أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci ziyaara bi ak nuyoo bi sunu kilifa yu baax yi ci jotaay bi, Sëriñ Moodu Mbakke mi nga xam ne moom laa fekkoon, mu Sëriñ Seexuna mu Seex Abdul Ahad, ak Sëriñ Seexuna ak Sëriñ Moodu mi nga xam ne ñoom it ñi moom lañ fi fekk. Di leen siyaar bu baax, waaye di siyaar itam dayre bi nga xam ne ñoom lañ fekk si fii, di jaar ci sunu mbokk bi nga xam ne moom lañu xamanteel, muy Sëñ Abdul Quddus Siise, di sunu mbokk ci Daarul Muxti, mook Sëñ Xaadim, seen wayjur nekkoon benn ak sunu maam Sëñ Cheikh Faty Fall. Sëñ Abdou, Yàlla dogal saa yu ma ñëwee ci réew mi dama koy woo, ndax moom dëgg la danoo bokk ak mbokk, waaye danoo am itam mbokk gu ne dañuy wax ne ak xarit da ci am. Moom mu jàpp ma lool, man it ma jàpp ko lool, moom Sëñ Xaadim ak njaboot gi yëpp. Day def saa yu ma ñëwee ci réew mi nag, bu ma ko woowee mu ne ma daal dayre bi mënoo ko ñàkk fekke, faaw moom boo fi ñëw dee dajeeg dayre bi. Ma ne ko kon naa def ba beneen yoon, ba beneen yoon. Loolu def nañ ko ñaari yoon ba ñetteel bi tey jii nag. Moo tax bi ma ñëwee ma ne ko kon daal ba yoon seet dayre bi moom bis bi muy kii ma dajeeg moom. Kon noo ngi koy siyaar, di siyaar mboolem njaboot gi yëpp ak ñi ñu fi fekk, sunu mbokk Sëñ Ousmane Mbuub ak njaboot gi yëpp rek. Di am mbégte bu baax itam ci jotaay bi, ndax mel na ne ñaari dayre la yoo xam ne dañoo daje. Loolu nag lu am solo la, ndax murid yi dafa bokk ci ndigal yi leen sëriñ bi bàyyee, mooy ñu ànd doon benn, ànd bennale seeni xol ak seeni jëmm ak seeni jëf. Ak murid ci njëlbéen ba mu tàmbalee ba léegi ci loolu lañ ko xamee woon, mooy bennoo ci lépp ak ànd ak dara bañ leen a teqale. Sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, dénkaan bi mu mujj dénkaane ci jàkka ji, te Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali ko ci xutbatu wam sasin, nga xam ne ci gaawu bi la ko dénkaane, dibéer altine ci la wuy ji boroomam subhaanahu wa taala. Dénkaane boobee lam ko tëjee, nga xam ne moom la mujj wax ci jàkka ji, mooy dafa jàngaloo Sëñ Mat Lamin alquranul karim, jël benn Baqara ba mu àgg ci walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuuna. Mu leeral ci ay yi njëkk ci suratul Baqara, dajaa leeral lam ca mën a leeral, doo ko dellusiwaat nag ci aaya bii nag, ne xam ngeen aaya bii lu leen ci suñu borom di dénk, nee na mooy ngeen moytu, dégg nga, parparloo. Noonu la ko sëñ bi waxe, ngeen bañ a def ni yahuud yi ak nasaraan yi, ndax ne nasaraan yi dañuy wax ne yahuud yi nekkuñ ci dara, yahuud yi itam ne nasaraan yi nekkuñ ci dara. Nee na moo tax suñu borom wax ne walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuuna. Nee na ngeen moytu parparloo, ndax xejjalikoo goo gis rek fi ne parparloo moo ko jur. Parparloo, doomu aadama ni ko Yàlla bindee day xëcc jëme ci boppam. Dañuy wax ananiya, muy égoïsme ci doomu aadama, moo koy jëme ci waxtu ne day xëcc jëm ci boppam ak li gën a jege ci moom. Loolu nag day dem ba di ko dugal ci biir diine ji. Boo gisee diine ji def ay xaaj yu kenn xamul, ay kuréel, parparloo boobu moo ko indi. Ci biir benn kuréel bu ne itam boo ci duggee da ngay gisaat ay kuréeli kuréel nga muy dem rek ba ci genn kër goo dugg itam da ngay gis mu defaat ay pàcc yu kenn xamul lu mu toll. Te parparloo lu day dafa bokk ci li nga xam ne dalaa mën a xañ diine, da day xañ pas-pas, da day xañ itam fi ne sax pas-pas bu sell bu set. Fi ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne Laysa minna man daa ila asabiya. Képp koo xam ne yaa ngi wax lenn loo xam ne day xejjale wala mu jëm ci parparloo, nee na bokk ko ci noonu, maanaam doo ab jullit. Loolu nag kon lu rëy rëy la. Kon lépp luy bennele loola mën nañu jàpp ne moo di ak murit. Lépp loo xam ne itam day xejjale loola bokkul ci ak murit. Murit yi mel na mbooloo lañ, ay jullit lañ yu gëm Yàlla di jaamu Yàlla ci na ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëggee woon. Sëriñ bi jàngal nu njub googee nga xam ne ëpp di yeesu la fi Rasulullah yi bàyyi woon, loole rek la jàngalewaat, ëpp di yeesut. Moom nag sëriñ bu mag bi mooy sëriñu murit yépp, donte kenn ku ne nag da nga am bunt boo xam ni ca ngay jaare ba àgg ca moom. Ndax fi mu ne li ñuy wax jaayante ci dëgg-dëgg fi ne Yàlla rek lañ koy defal. Inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha. Maanaam suñu Borom dafa wax yonente bi ne ko ñiy jaayante yow Yàlla ci boppam la ñuy jaayanteel, maanaam Yàlla ci boppam la ñu war a jaayanteel ci dëgg-dëgg. Waaye nag Yàlla ginnaaw gisuñu ko, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jëmmal. Rasulullahi nag moom it ban ko gisatul dafa am ñu koy jëmmal. Loolu kookee nag ka ci mujj mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne moo ko jëmmal ci zahir ak ci baatin, wuutu ko itam ci diineem ji. Nam ko waxee ne suñu Borom dénk ko diine ji itam mu yeesalaat ko, di ko sàmm, di ci sóob nit ñi. Sëriñ boobu nag Cheikh Ahmadou Bamba nag kon mooy buntub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ñun ñëpp ci lañ bëgg a dem. Waaye sëriñ bi itam du ñëpp a mën a joti ca moom, du ñëpp, ndax ci jamono ji rawatina rek kenn du ñëpp ko gis mën a gis, du ñëpp mën a, ñëpp fekkewuñ ko. Kon faw nga ab bunt boo xam ni dalay àggale ci sëriñ ba. Loolu moo indi kër yi ñu gis, moo indi sëriñ si ñii jaare ci borom Daarul Muxti, ñii jaare ci maam Cheikh Anta, ñii jaare ci sëñ Masamba, ñii jaare ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Kenn ku ne jaar ci kenn, waaye ñooñu ñëpp itam fañ lay àggale mooy fa sëriñ ba. Calala googu yi mënta ñàkk, ndax buum la goo xam ni mooy lëkkale sa ruux ak ruuxu, dégg nga, ñi nga àndal ak sëriñ bi. Maanaam jaayante mu mënta ñàkk, ndax fi ne ngërëmul Yàlla ci boppam nga xam ne mooy yittey murit bi dëgg-dëgg bala nga koo am moom ginnaaw jaayante lay ñëw. Loolu Alquran mas na koy dégg ci li suñu Borom wax ne laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka, nga xam ne day mel ne jaayante képp moo sabab yërmande Yàlla ji. Foofu amatub sart lu may ne jaayante képp boo ko defee ginnaaw bi da nga àgg ci ngërëmul Yàlla. Laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa athaabahum fatxan qariban. Fatxu itam ginnaaw jaayante lay ñëw. Jaayante googu mënta ñàkk, waaye day am calale itam. Faaw da ngay jaayanteeg ku jaayanteeg sëriñ ba. Doo fekk benn waaye boo xam day mel ne man nga xam ne jaayantewut fenn nga jaayanteeg moom. Boo ko defee kooku yow da nga sa jaay sa càll la daa dog. Wa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Maam Cheikh Fall mu baax ma dégg naa daan wax ne góor day jàpp ci góor, mu jàpp ci góor, mu jàpp ci góor. Moo tax loolu moom mënta ñàkk wet googu. Kenn ku ne am nga foo féete, kenn ku ne am nga sëriñ, kenn ku ne am nga ku la Yàlla booleel. Waaye loolu wërta jur ak teqali ko wala ñàkk ànd ci genn wet. Mi ngi mel ne tey ñi bokk ndey ak baay mënuñoo bokk kaddu sax, bokkuñu ko. Ne kaddu gu ne, kenn ku ne, nit ku ne kaddoom bokkut ak sa moroom kaddu. Suñu Borom moo nu wutale melow jëmm yi itam day wuute, xar kanam yi wuute, waaye loolu teewul nu bokk benn ndey ak baay, ànd gañ war a ànd di ko ànd. Moo tax kon jëmmi ànd moom dafa bokk ci diine, waaye sëriñ bi itam da ko yitteeloon, daana ko ñaan. Gis ngeen mu wax ne yaa rabbi yaj'alil muridina maa fi xisnika alxasini wa chamlaj maa. Ñaan suñu Borom murid yépp mu def leen benn benn dank ñu àndandoo te dugal leen ci kaaraangeem googu itam. Waaye gis nga bayit ba ca topp dinaay wax ne lu mat a bàyyi xel la mooy malik jamiahum nufusahum, mooy na nga leen def ñu moom seeni bakkan, ndax bakkan xejali ko koo gis rek bakkan a ko jur, teqali ko koo gis rek fi ne bakkan a ko jur. Waaw, saa yoo gisee ak xejali ko rek xam ne loola moom Yàlla sababu ko, maanaam du Yàlla du maanaam bayu ko ci, maanaam fekkoon Yàlla rek a leen boole ak jëmmi sëriñ bi, teqali ko du am.
Bakkan moom mooy jur mboolem teqali koo gis. Ndax léeg-léeg doomu aadama nit ki bu fekkee ne bakkanam nooyagut ak tërbiya matut, day bëgg àdduna, wala mu bëgg daraja, wala mu bëgg alal, wala mu bëgg njiit, wala mu bëgg ñu gis ko, wala siiw, wala ñu demee. Yooyu yëpp nag ay xajam-xajam la yoo xam ne day xajamal ànd bi. Te murit yi seenub ànd la ci jiitu mooy ab murit day bëgg sëriñ bi, te bëgg gi mu bëgg sëriñ bi ci lay bëgg mboolem taalibe bi yëpp. Ku mu gis rek dalay def ni boppam, ku mu gis dalay def ni boppam. Buñ gisee yii maye xalaawatul iman, xam nga gaa ñu baax ñi la leen tax a jóg mooy àgg ci li ñuy wax neexitu ngëm Yàlla. Loolu lu ñuy mos la. Yonente bi moo daa wax ne daaqa xalaawatal iman thalaathun man kunna fihi wajada bihinna xalaawatal iman. Neexitu ngëm Yàlla dëgg-dëgg daa bokk ci li la koy may nga bëgg sa moroom taalibe te Yàlla rek rek tax, nga xam ne tey doo ko bëgg ngir lenn lu may ne danga ko jàpp ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi. Loolu daa bokk ci liy may xalaawatul iman. Saa yoo demee ba sa xol bëgg, maanaam murit boo gis nga bëgg ko ngir Yàlla te Yàlla rek tax, nga xam ne benn sababu àdduna taxul, xamal ne yow dugg nga ci dëgg-dëgg ngëm. Ndax ngëm day lu jafe-jafe fi ne nit ki mën a nekk ci biir lislaam ji di dund ak njullit, di julli, di woor, di natt asaka, te fekk àggugul ci imaan, ci islaam la yem. Mooy cër yi moo gëm Yàlla waaye xol bi gëmagul. Qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna wa lamma yadxulu l imaanu fi qulubikum. Ay ci jamono yonente ba ñoo xam ne ñoo wax yonente bi ne ko noonu gëm nan, suñu borom wàccee aaya leen yéen gëmagu leen, yéen a ngi ci islaam, yéen a ngi jëf-jëfi kaw yi, waaye seen xol moom dëgg dëgg ngëm tëbbeeku ci. Wala ma yadxulul imaanu fi qulubikum. Dëgg dëgg ngëm nag, dégg nga, li koy maye mooy bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir bëgg nga bëgg yonente bi itam ci ngay bëgg sëriñ bi, ci ngay bëgg mboolem mbokki taalibe bi itam. Loolu it moo lay may li ñuy wax xalaawatul iman, daaqa xalaawatul iman, nga mos dëgg neexiti ngëm. An tuhibba al mar'a laa tuhibbuhu illa lillahi subhanahu wa taala, loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Moo tax murit bi kon ci jihaad lay ne ba keroog muy jéggi nag baaraas yooyu yépp ba agsi ci dëgg-dëgg ngëm. Te loolu li ko koy may rek mooy cofeel gu wér ci Yàlla ak ci yonente bi ak ci sëriñ bi. Loolu nag boo ca àggee doo amate xej ak seen, ndax koy jàpp da nga koy jàpp ngir Yàlla. Xam nga ak murit, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana dafa wax ne boo ma laajoon lu di murit mën naa la ko gàttalal ci menn mbir, mooy sellal, sellal rek. Mooy looy wax, looy jëf, yëngu yëpp, lépp Yàlla rek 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 a tax nga di ci wut ngërëmul Yàlla. Koy jëflanteel itam doo ko def, doo la ngay def doo ko def ngir moom, waaye danga koy def ngir Yàlla. Te loolu lu mat a teqale la. Fi ne am na ñoo xam ne bu ñuy jëflantee yow dañuy bëgg nga fay leen ko, nga xam ne yow boo leen ko fayut tey du maanaam du ñoom it ñu taxaw. Yonente bi nag da wax ne loolu du jokk ak mbokk. Xam mbokk yi moom mbokk lu bare bare la. Mbokk gi jiitu mooy mbokk lislaam gi ak mbokk pas-pas. Loolu nag kenn ku ne ko war a jokk, war a moytu lépp lu koy xajamal itam. Waaye yonente bi da wax ne laysal waasilu bil mukaafi. Bu fekkee yow bu ma la defalee nga defal ma, bu ma la defalul doo ma defal, nee na yow jokkoo ak mbokk. Yow sa bopp ngay lijjanti, xam nga sa bopp ngay jokk. Mooy ku la jokk nga jokk, ku la jokk doo ko, ku wax ak yow nga wax ak yow, ku waxut ak yow doo wax ak moom. Yow sa bopp ngay nga gis daal. Waaye jokk dëgg-dëgg mooy da ngay def ngir Yàlla, suñ la fayee ak buñ la fayee lépp ngay male loolu. Moo tax kon daje bi loolu laa ci njëkk a seetlu, di ko rafetlu bu baax a baax ci ànd bi, ndax ku ne seetlu na jamono ji murit gi bari na ay mbir yoo xam ni day xajamal ànd yi, ak ay xeeti pàcc pàccaan yoo xam ni daa tàmbali juddu, xeeti par-par la yoo xam ni day yàq, day xajamal ànd bi, te loolu lu mat a moytu la. Te murit yi bala ñoo am liñ bëgg dañoo ànd. Fi ne ànd bii ñuy ànd ci biir dayra bi dafa am secret yu ci ne yoo xam ni lenn rek mooy mën a tax nu àgg ci dëgg-dëgg secret yi mooy ànd bi. Xam nga loolu mën nañ ko déggee ci li yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne xadisu qudsi la boo xam ne suñu borom moo ko wax, wax ne suñu borom dafa wax ne Wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiya wal mutajaalisiina fiya wal mutazaawiriina fiya wal mutabaadiriina fiya. Xam nga loolu mooy daayira, mooy ñi nga xam ne dañuy daje ngir man, bëggante ngir man, di siyaarante ngir man, di jokkalante ay teraanga, mooy ay xéewal ngir man. Nee na ñooñu faw man Yàlla dama leen di bëggal saa bopp, faw ñooñu dama leen di bëgg. Damaa waral ci sama bopp, Yàlla suñu borom dara waru ko, waaye nee damaa waral sama jëmm ne faw dinaa leen bëgg. Loolu nag ci lañu sëñ bi woo, mooy ànd boo xam ne Yàlla rek a nuy boole, Yàlla rek moo nuy boole. Loolu nag mooy tax li sëriñ bi bëgg ci noonu nu man ko am. Fi ne ëllëg yowmal qiyaama, yowmal qiyaam lu mat di bàyyi xel la, ndax adduna si lu gàtt gàtt la, te dañ fi jógee dem yowmal qiyaam. Te yowmal qiyaam moom sëñ bi, sama sëriñ bu baax ba, sunu sëriñ ba, Sëriñ Abdul Xudoos daan wax ne ku la ko woyofalal rek nar na ko xañ moom aljana. Nee na loolu ku la ko woyofalal rek nar na fa indil jafe-jafe, foofa dara wuyu fa. Ndax fi ne gis nga jóge ca réew ma ñëw ci réew moo xamul rek, boo dajewut ak kenn koo xam rek fi ne tumuranke dala yomb. Waxuma daal nag nga dem nag ci yeneen i bindeef yoo xam ne duñ ay nit, ay malaayka ak yëf ñooy jëflante yow, di la laaj ay laaj yoo xam ni maanaam mën ngaa xam sax leen di laaj, waaye tiitaange mën na laa jàpp ba doo mën a tontu. Te dee du dara lu may nelawee fii yeewoo fee rek. Nelaw maanaam dee nelaw yu ndaw la, nelaw bokk dee gu ndaw la. Nit ki buy dee du def lu may doy, day nelawee fii rek yeewoo ci beneen àdduna. Te foofa la la fay tax a mucc lépp fii nga koy liggéeyee. Te loolu mooy nga wéral sa pas-pas ci sunu borom tabaraka wa taala, ak ci nekk gi nga nekk di ab jullit, ak ànd gi nga ànd ak sëriñ bi it nga wéral ko. Ndax sëriñ bi moom buntu mucc la, te dara gënu ko gaaw itam. Waaye aaja ne nga wéral sa ànd ak moom, sa aju ci moom it nga wéral ko. Yowmal qiyaam nag sunu borom dana wax bunt bu gaaw boo xam ni xadis sayidna Muaz ibnu Jabal radiyallahu anhu, yonente bi dafa wax ne am na ñoo xam ni yonente yi sax dañ leen di ñee, suhadaaw yi itam dañ leen di ñee, te ñoom duñ ay yonent, duñ ay suhadaaw. Gàttal gi mooy ñoom almutahabbuuna fi jalaal yi, mooy dañoo ànd bëggante te Yàlla rek rek tax. Nga xam ne buñ demee yowmal qiyaam ñay nekk ca naaj wa duñ ca bokk, dañ leen wutal ker. Wa rajulaani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Dañoo bëggante te Yàlla tax, mooy tax ëllëg duñu am benn jafe-jafe. Dégg nga, dañ leen wutal sax ay manabir min nuur, ni ko yonent bi waxe, foofu la ñu ne bu ñu àtte jaam yi, ñoom duñu yëg benn jafe-jafe ci mbiri ëllëg. Waaye loolu nag mooy ànd boo xam ne Yàlla rek a tax ak sëriñ bii nu boole, benn intérêt bu àdduna taxul. Maanaam jàpp nit ngir Yàlla, loolu dara gënu ko gaaw fi ne ci li ñu def. Fi ne jaamu Yàlla yi nga def yëpp mën naa bari, waaye fi ne mën naa am yeneen xajam-xajam. Li ëpp solo mooy bëgg nit ak jàpp ko te Yàlla rek tax. Sa mbokkum taalibe bi nga jàpp ko te Yàlla rek tax, du benn intérêt bu àdduna taxul. Fi ne loolu dara gënu ko gaaw. Imaam Muslim nettali na xadis boo xam ni nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali, wax ne dafa am waajoo xam ne suñu borom da ko mas a yebal ci buntu benn dëkk, mu maanaam ab malayka la, da ko yebal ci buntu benn dëkk, mu fay gàttandu benn waaye bu doon jëm si ci dëkk bi. Bi ko malaaka bi daa yore jëmmi doomu aadama, ñëw gàttan dajeeg moom, laaj ko looy wut ci dëkk bi. Waa ji ne ko man de dama am sama mbokkum jullit mu may seet si fii ci dëkk bi. Nee na malaaka mi laaj ko waaw, ndax da ngeen a bokk ci askan moo tax nga koy seeti? Mu ne ko déedéet, bokkuñu dara, dama koy seeti ngir Yàlla rek. Nee na mu ne ko ndax da ngeen a am commerce bu ngeen seq wala alal ju ngeen di séddoo wala daal ay lijjanti àdduna? Mu ne ko yooyu yëpp boole woon noonu, dama koy seeti ngir Yàlla képp. Malaaka bi nag doog koo feeñu ne ko na nga xam ne suñu boroom nee na bëgg na la ngir jug gi nga jug ngir moom. Waaw, jug gi nga jug ngir moom mooy lii waa daayira bi def ci mooy li nga xam fi nga xam ne itam fa la nu sëriñ bi woo. Kon ànd bi lépp lu koy ñoŋal loolu dañ xam ne mooy bëggu sëriñ bi. Lépp lu koy xajamal nag Ak ku ko mën a def rek na xam ne mi ngi juyoog bëggug sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa mësta nangu kuy wax benn baat boo xam ne day xajamal bokk gi ak ànd bi, ndax ànd maanaam bokk gi nu Yàlla boole mooy bokk gi gën a rëy ci xeeti bokk yi, te mooy bokk pas-pas ak bokk sëriñ bi. Te gis nañ sunu borom tabaraka wa taala giñ ci màggam gi ne fa wa izzati wa jalaali la asilanna man wasalak wala aqta'anna man qataak. Ak bokk lay waxal ne ko giñ naa ci sama màgg gi man Yàlla ne képp ku la jokk dinaa ko jokk, képp ku la dog it dinaa ko dog. Te jokkook suñu borom dinaa wax ne waslullahi mu jokkook suñu borom moom la gaa ñëppi wër. Nit Yàlla yi leen tee nelaw mooy suñu borom rataxal seen digg ak moom, mooy waslullahi. Sufiyanke yu njëkk yi dañ daa wax ne in turid waslana fa mawtuka shartun, maanaam boo bëggee waslullahi mu jokk suñu borom day aajo yow nga dee sa bakkan da nga koy rey doo ko mën a àgg ci waslullahi. Te loolu mi ngi ci maanaam jokk bokku diine gi ak bokku pas-pas gi, bokku sëriñ bi. Boo jokk gi nag mooy li ngay wax ci biir dayira bi ak mbooloo bi nga di ko bàyyi xel, ndax benn kàddu mën nga ko wax fi ne mu yàq dayira bépp, mu tas dayira bépp, mu xajamal pas-pas yépp, mu découragé gaa yu bare bare. Waaye mën nga wax benn baat itam mu yokk positif gaa ñëpp. Xam nga kàddu daa rëy te am doole. Fi ne bu ñu fàtte ne lislaam ji li la ci tàbbal benn baat rek la ngay wax nga dugg ci lislaam, waaye am na baat yoo xam ne boo ko waxee daal di génn ci lislaam. Sëriñ bi li la booleeg moom ay kàddu la yoo wax, te kàddu yooyu it am na kàddu yoo xam ne boo ko waxee mën na laa teqaleeg sëriñ bi nga génn ci ak murit. Kàddu lu rëy la, lu am doole la. Suñ borom ci Alxuraan wax na ñoo xam ne nee na wa lu'inu bima qaalu, maanaam ay baat yoo xam ne dañ ko wax suñ borom rëbb leen ci génne leen. Am ñoo xam ne wax ne fa asaabahumullahu bima qaalu itam am na, mooy ñoo xam ne benn baat la ñuy wax suñ borom da nga jàpp leen ca, maanaam jox leen ak mucc. Kon kàddu yi nga xam ne moom la ñuy wax lu mat a bàyyi xel la, rawatina nag nun wolof, sunu mbokk mbaax di wax ne wolof fu ñu dajee faaw ñuy waxtaan, maanaam bu ñuy waxtaan li cëpp tudd ab jàmbur wala wax ci moom ay sikk, loolu dañuy yomb. Loolu ñuy wax jëw. Jëw lu rëy rëy la te lu mën a yàq la. Suñ borom ci alquranul karim da ko misaale sa mbokk ya ca armeel nga dem sulli leen, jël seen yàpp woowee yàpp di togg ko di xewloo. Ni mu ñaawee noonu la jëw ñaawee, nga xam ne maanaam fi mu ne dara gënu ko rëy te day xajamal ak bokk. Fi ne nit ki boo xamee da nga koy jëw moom dootu la mën a tey jàpp, xam nga dalay mere. Waaye boo xamee ne yaa ngi wax ci moom lu baax fi ne itam dalay gën a bëgg. Moo tax murit nag du wax ab safaan, murit wërta gis sax sikk lu may sikki boppam. Sëriñ Tuubaa dara wax ne kasfu, ñaari kasfu moo am, al kasful mufiid ak al kasful mubiit. Kasful mufiid mooy kasfu bi am njariñ, kasful mubiit mooy bi nga xam ne dalay alag moom. Kasfu bi am njariñ nee na mooy bi lay wan sa sikki bopp, nga gën a gis say sikk te mooy bañ a gis sikki jàmbur. Loolu nag kon mooy yoon wi, te mooy gën a sàmm ànd bi, gën a dox ci lépp loo xam ne day jagal liggéey bi, te moytu genn kàddu goo xam ne mën naa xajamal ànd bi wala mu yàq dara ci liggéey bi. Tey wax wax ju rafet, ne ko sëñ bi daa waxee, di yéene aw yiw te di ko jéem a jëf waxtu wu ne, te di ko jéem a wax ci saw làmmiñ. Fi ne sëriñ bi waxuñu sax murit yi, waaye mboolem ab jullit ak fu mën a ne tey wax laa ilaha illallah rek, sëñ bi daa wax ne kookee neen ko def mbokkum jullit te bu leen ko noonu mukk. Wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Kon sëriñ moom mooy ki gën a mën a bennale fi ne, maanaam yitteem jëpp moo doon bennale jullit, ndax moom dafa wax ne jullit ñëpp ak njabootam lañ. Loolu la daa wax ne itam suñu borom moo ko dénk diine ji, ba tax na ku ci ne ak foo ci nekk, foo ci nekkee dara wax ne man nga fa nekkal. Boo gisee ci biir ngir yi, xam nga am na ñoo xam ne ay am na léeg-léeg teqali ko koo xam ne ay ngir moo koy jur. Kii ab Shafii la, kii ab Maliki la, kii ab Xanafi la, kii ab loolu nag sëñ bi moom daa tëj buntu yooyu, ndax dafa wax ne ñoo ñëpp samay kilifa lañ man. Ba tax na ab murit sëñ te Am jafe-jafe ak ku bokk ci meneen ngir. A'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Léeg-léeg teqali ko ay tariqa mën na koo jur, kee mooy sëriñam, kee kële mooy sëriñam, kee qaadir yi, kee tijaan yi. Waaye sëñ moom it daa tëj bunt yooyu, wax ne man ñooñu ñëpp samay sëriñ lañ. Te koo xam ne sëñ bi jàppe na ko sëriñ, xam nga ab murid sëñu ko noonu, xam nga sëriñ sëñ te wax ci moom aw sawaan, wax na ne machaayixi sayiduna al jilaani wa saadaliyu maahu tijaani. Sëñ bi tarixaam bi foofu la wuute sax nag ak tarixa yépp, ndax moom rek lañ gis mu may murid yi fépp foo gis aw wird wala xisb ci beneen tarixa, boo ci amee ndigal ne nee na sëñ bi nee na may naa la nga mën koo jëfandikoo. Loolu amul ci benn, xawma koy bokk ci beneen tarixa. Nga xam ne tey mën ngaa nekk murid di jëfandikoo tey ci wirdu as-Saadali wala sunu bàyyi bu baax sëñ Muaas Mbakke ba ni mu fi jógee Saadali la doon wird, ndax Cheikh Abdou Khoudoss moo ko joxoon. Sëñ Gay mi, sëñ Cheikh mi, sëñ waa kosam gi mënoon tudd léegi xalifa ba fi ne nii, wax na ma ne maanaam ba maanaam qaadiri wirdu qaadiri képp lay wirdu fi ne moom lay wird maanaam, te Cheikh Abdou Khoudoss moo ko joxoon. Waaye nag qaadiri boobu ak Saadali boobu wuute nag qaadir ak Saadali feneen, ndax booba sëriñ bi ci boppam maanaam Cheikh Abdou Khoudoss moo ko jëlee ci borom Daaru Muxti, borom Daaru Muxti jëlee ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa ci Rasulullahi la ko jëlee sallallahu alayhi wa sallam, mooy ka ko joxoon gaañe moo ko jox. Moo tax qaadir boobu ak Saadali boobu ak tijaan boobu day wuuteeg tey ci nga jëlee ko feneen. Waaye li ma bëgg a wax mooy loolu ci sun maanaam ci xususiyaat tariqal muridiyya la bokk, ndax sëñ bi dañoo wutalul frontière ci biir diine ji, lu ne mën nañ koo jëfandikoo boo ci amee ndigal. Gis nga mu wax ne képp koo xam ni doon na qaadir wala tijaan wala murit wala saadali, kookee na nga xam ne ci njub la ne, bul ko diingal mukk, bul ko reetaan mukk, bul ko weddi mukk. Fa kulluhum yad'u al-muridina ila taa'ati rabbil arshi haythuma jala bil istiqaamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim abad. Sëñ Tuubaa ni ma ko waxee moom mooy ki gën a mën a bennale moom, wax dëgg yàlla. Gis nga diir su néew si maanaam néewut sax, waaye lim dund ci kaw suuf jokk ci biir réew ma jokkoo na fa ak ñëpp, mboolem tariqa yëpp ak giir yëpp ak kuréel yëpp. Fi ne sa tariqa yëpp dañ ko daa fekk si. Ba mu nekkee Jolof sax Sëñ Abdou Xudoos mi daana ko wax, wala ba kenn ci mag ñi, ñenn ci mag ñi daanañ natt li ne bi mu nekkee Jolof, sëñ Basiru sax wax na loolu. Sëñ Basiru ci Minanul Baaqi wax na ne bi mu nekkee Jolof fi ne Tijaan yi daanañu fa ñëw, te buñ mësaa ñëw ci biir jàkkaam joojee la leen di jox ñu fay wasifa ci biir jàkka joojee. Loolu am solo la. Fi ne gis nañ ci biir histoire sëñ bi bu ñu koy jàngat faaw nga tudd ku mel ne tey Samba Tukulóor Ka, nekkoon kilifa ci tariqa qadiriya, moo joxoon wérdu Cheikh Momor Anta Sali ak ñu bare bare ci mag ñi. Ak ku mel ne Ceerno Ibrahim Kan, moom it nekkoon kilifa gu mag ci tariqa qadiriya, ak sëñ Mouhamad Sall mañ ko tuddee, ak alqadima Jaxate Kala, moom ci tariqa Tijaan mu nekk ci kilifa gu mag a mag a mag, ak alxaaji Mouhamad Dramé ak Sidi Xuya Kunta, Sidi Alxaaji Malik, ñoom ñëpp dangay gis seen diggante ak sëriñ bi, ak alxaaj Mouhamad Kamara ca Ndar. Ci biir ñi topp sëñ bi itam am loo xam duñ ko seetlu fi ne sëñ bi fekkoon tey ni muy doxee daa laal ci parparloo wala féete genn wet, am na ñoo xam duñ ko topp ci réew ma, waaye xeet yépp ko topp, giir yépp ko topp, famille yépp ko wuy si itam. Am na loo xam ni mëneesu ko leeral ba mu leer, waaye boo déggee am na sant yoo xam ne boo ko déggee rek da nga xam fañ dëkk. Te ci biir waa këram da ngay gis Abdul Ghafour Mbaaxaan Jóob ak sëñ Modou Lam ak ku mel ne sëñ Samba Jaara Mbay ak ku mel ne Sidi Ahmad Wul Dismo dëkk Gànnaar, ak ku mel ne sëñ Modou Gallo Saw, sëñ Omar Diop, sëñ Mahmoud Mbegere, Cheikh Ibrahim al Baghdadi jóge ca nga xam ne ñooñu ay xeet la ñu wuute wuute, ñooñu ko wusi. Te sëñ bi nag fi ne buñ masaa ñi murid yi buñ masaa ñëw fi moom ba jébbalu, keroog la ñuy teqalikook mboolem yi teqale nit ñi. Ndax ci famille ci biir wolof ci sun wala bokk Sénégal rek dafa am yoo xam ni Maanaam ay métier moo ko jur ba dem ba nar a teqale nit ñi. Mooy dañuy wax kii géer la, kii ab ñeeño la, te mooy ay métier. Maanaam kii day ëw wala muy tëgg wala muy yatt. Xam nga loolu ay métier la. Am ñoo xam dañuy bay. Métier yooyu nag dafa dem ba nar a teqale nit ñi. Waaye sëñ bi nam ko lijjantee lu am solo la, mooy fi ne mboolem murid yi ko njëkk a topp xawoon naa te génne loolu ci seen biir classe sociale yooyu. Nam ko defee mooy da leen daa boole ci ay sëy, jël kii jox ko kee, di jël métier ñële itam di ko defloo ñii, di jël ñii seenu métier di ko jox ñii. Mujj na maanaam xeet classe yooyu raaf ci biir murid yu njëkk ya. Ndax moom dara wax ne man kenn laa xam, mooy ab jullit bu gëm Yàlla képp la xam. Ndax kullukum li aadama wa aadamu min turaab, ñëpp ci aadama lañ bàyyi ko, te aadama dégg nga ci ban ak suuf la ko suñu borom bind, te mooy suñu maam nun ñëpp. Moo tax dara wax ne waalam bi annama tafawutal wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadula fa fihi majtahid maa taaddubi. Dafa wax ne maanaam lii tax nga raw nit mooy gën koo ragal Yàlla képp ak gën koo jege Yàlla. Mag ñi lañ daa rawantee, lañ daa wax ne kii mooma raw, mooy mu njëkk la ci sëriñ bi, te nga xam ne yaa ko ëpp positif ak ci ak pas-pas ci sëriñ bi ak gën koo jege Yàlla képp. Mooy li sëriñ bi wax ne id akramul ibaadi inda Allahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi. Moo tax kon ànd bi loolu moom farata la, da mënta ñàkk. Lépp loo xam ne day xaajale itam ak teqale itam, loolu moom maanaam bokkul ci sëriñ bi. Loolu kooku ka koy def Iblis lay liggéeyal, ndax Iblis yitteem mooy teqale dégg nga jullit ñi, rawatina murid yi. La aqudanna lahum sirataka almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim. Maanaam teqale leen mooy yitteem moom Iblis. Yàlla ci Yàlla musal. Sëñ bi maanaam dara luy teqale mosu ko nangu moom. Fi ne ab jullit rek dalaa wax ne wala tuhin laa tantahir wala tasub wala tuxawwif musliman wa minhu tub. Maanaam bul gëdd ab jullit, bul ko doyadal ci genn anam, bul ko xas, bul ko ŋàññi, bul ko tiital, te loo ci def ci yooyu na nga gaaw daal di tuub te bul ca delluti. Xam kooku sëñ bi loolu buñ ko déggee xam nga maanaam jullit, waxuma la murid yi waaye jullit ñi sax duñu am ak ñoom jafe-jafe. Am na fu mu wax ci majmuu bu bii sëñ laa dajale, wax na fa ne li yaslamil muslimuuna wal muslimaatu min ada alsinatikum kama salimu wa salimna min ada aydikum. Maanaam jullit ñi, moo xam jullit yu góor yi la wala yu jigéen ñi, nañ mucc ci sa lori làmmiñ, nañ mucc ci sa loru loxo. Maanaam loxo moom bul ko jëfandikoo mukk ci lor nit, waaye làmmiñ wi itam nañ ci mucc. Mooy bul wax mukk ab safaan, bul sikkal mukk nit, bul wax mukk ayibi nit. Yow sa ayib rek na la doy sëkk. Ndax dara wax ne maanaam kii wax ayibi jàmbur mi ngi mel ne ku yanu ndab ba noppi ndab li bënn, nee na ayib yooyu yëpp day ñëw sotti fi kawam. Te loolu sëñ bi tajriba la. Yeneen koo gis muy xeeb ay nit wala mu leen sikkal ci ay mbir, boo moytuwul dana dem ba mu yàgg suñu borom nattoo ko mbir yooyu fi ne. Loolu moom dund gi moo ko wane. Xam nga dund gi ni ko suñu borom tëggee, maanaam suñu borom ku maandu la. Moo tax bul wax ne nangam du ma ko def, bul wax ne nangam it maanaam weesu naa ko wala nangam. Fi ne yu mel lu bari yu mel noonu ñu koy wax dañuy dem moom su mu yàgg suñu borom nattoo leen ko. Dund gi suñu borom dafa am nu mu ko tëralee loo xam ne am nu mu koy attee noo xam ni maanaam lu sew la. Sëñ bi nettali na ca Silkul Jawaahir nettali boo xam ni danaa koy wax lu baree bare, lu am solo, lu mat a bàyyi xel. Nee na Sayyidina Muusa alayhi salaam suñu borom da ko doon wan maandoom gi, ne ko nag demal ci wetu dex ga nga làqatu te toog tey seetaan. Bi mu ñëwee ci wetu dex gi di seetaan, nee na am benn waay boo xam ne dafa ñëw ba ci dex gi, mu simi mbubbam dugg ci dex gi di sangu. Am benn xale bu fi jaar gis mbubb yi, mu gaaw wisit ko, gis ci ab téeméer wala ab junni bu ma juumut, wala téeméer ci jamono jooje, daal di koy gaaw jël daw moom xale bi. Am benn gumba boo xam ne day palamtu di palamtu ba agsi fi, maanaam dajanteeg waa ji di génne ci ndox mi, ñëw solaat ay yéreem, làmb xool xaalis bi gisu ko, mu dab gumba gi ne ko yow yaa ko jël. Gumba gi ne ko man samay bët neexul. Mu ne ko yow da ngay wax rek. Tàmbali di ko xoj, di ko xoj, di ko xoj, di ko sonal ba gumba gi sedd guy ba faatu. Sayyidina Muusaa fa mu ne amul jàmm, Suñu borom ne ko defal ndànk rek. Bi mu ko koy leeral nag, ne ko xale bii nga gis mu jël xaalisu waa ji, maanaam waa ji daa liggéeyloo woon bàyyi xale bi, waroon ko caa fay ab junni, dégg nga, te jotu ko ko fay, te bàyyi ba faatu na, te xale bee ko war a doon. Ne ko xale bi daa yàkkamti rek, bu yàkkamti wutoon fi ne dana jot xaqam ci anam gu dagan. Ne ko gumba gii nga gis it, bi mu daata gumba moo rayoon bàyyi waa ji itam, moo tax waa ji rey ko. Maanaam nga xam ne dund gépp noonu la ko suñu borom di àtte, dara neenut, lu waaye def rek di nga ko gis. Loolu Sëñ Tuubaa daa wax ne fa kullu ma ajraahu saxsun min amal fa sa yara jasaahu yowmal wajal wala yaxiqu makru shay'in illa bi ahlihi. Moo tax àdduna naagu ëpp naa def ci genn anam, te rafetal rek moo am solo. Képp ko gis muy rafetal, lu rafet rek lay am, waaye kuy def safaan itam du mucc fu baax. Loolu mooy dund gi moom, moo xam jullit wala yéefar, noonu la ko suñu borom kii. Moo tax sëñ bi nag sóobu nu ci géejug yërmande. Xam nga dara wax ne maa ngi leen di dénk ngeen yërëm, ngeen doxe yërmande te yërëm jaam ñëpp, bi an tarxama jamii al xalqi xatta al usaata, dégg nga, ba ci ñi mooy Yàlla sax na nga leen xool bëtub yërmande. Ndax nee na kuy mooy Yàlla, yërëm ko moo gën di ko ñaan Yàlla. Te la muy def fi ne xëy na suñ borom yow musal na la ci, waaye du sa njàmbaar moo tax. Te moom it fi ne ëllëg mën naa soppiku mujj fu baax. Yow it fi ne mën ngaa soppiku jëm feneen. Xam nga ca banu Israël dañuy wax ne dafa am ki ñuy wax mu'minu bani Israël, ki gënoon a baax ci waa banu Israël, dafay dox ci benn mbedd ba mu yàgg mu daje ka gën a bon nag ca dëkk ba, gën faa sàggan. Waa ji gën a doy waar nag moom di wut si ku baax ki ngir bëgg koo nuyu. Ku baax ki maanaam xeeb waa ji ak seexlu ko tax mu bañ koo nuyu, di ko moytu. Suñ borom wax yu yonent bi nga xam ne moom lañ dajal jamono ne leen, ne ko tey jii ñaar ñi soppi naa leen tey, ki gënoon a baax mooy ki gën a bon tey, ki gënoon a bon mooy ki gën a baax. Ndax moom wàcce na boppam ñëw ngir bëgg a warmaal waa ji ngir Yàlla. Waa ji itam maanaam xamul, seetluwul ne kii jaamub Yàlla la boo xam ne la muy def Yàlla tax, ak lii mu nekk itam suñ borom a ko nattoo xëy na tax maanaam mu di ko seexlu ak a bañ ak ñoom, tax suñ borom mere ko ba sippi dara jaam. Moo tax nag foofu loolu it maanaam murit daal sëñ bi dafa am ay melo yoo xam ni mooy firndeel seen murit, moo koy jëmmal. Loolu ak woyof moo ci jiitu, ñàkk a gis dara ci sa bopp, ak di yéene aw yow ci lépp, di ko jëf ci lépp itam, ak di jëf-jëf yu baax yoo xam ni danga koy def ngir Yàlla képp, te doo ci wut ak pay ba ak cant ba ku ko xam ba ku ko yëg. Loolu la ñuy wax xidma, te doo seetlu sax kam koy defal kum doon, mën naa ne ku ne mën na ko jariñoo. Loola moo di ak murit. Murit day bëgg ñëpp te Yàlla rekk tax. Mooy ne Sëñ Tuubaa daa wax ne xibba jamii al muminina naawiya xayran lahum takun li xayrin xaawiya. Nee na na nga bëgg ñëpp te yéene leen aw yiw. Bu ko defee nee na maanaam ñoom bu ñu amut yiw it yow di nga am aw yiw, insha allahu taala. Moo tax kon loolu rek mooy dénkaan bi. Sëñ Mbàkke Buso mu baax ma, xëy na foofu lay daanale, maa ngi guddal. Sëñ Mbàkke Buso mu baax ma, sëñ bi Sëñ Tuubaa mos na ko jox ab dénkaan boo xam ne da ko wax ne ko juróom-ñeent ngi yoo xam ne boo ci mayee, di nga mucc ci àdduna, di nga mucc ci àllaaxira. Yooyu mooy na nga ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon. Lu mu xamul bu mu ko wax, mooy loo xamul bul ko wax, loo mënul bul ko def, loo moomul nga maanu ca. Ne ko juróom-ñett ngi yoo xam ni ku ci ngoy maanaam faw di nga mucc ci àdduna, da nga mucc ci àllaaxira. Ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon. Lu mu xamul bu mu ko wax, lu mu mënul bu mu ko def, lu mu moomul mu maandu ca. Loolu moom doy na ak dund fi ne. Sëñ Tuubaa dana defal bind yoo xam ni maanaam Sëñ Tuubaa moom teg na ci yoonu njub, te njub googu itam moom la àdduna sippi xaar, maanaam xéewalu Sëñ Tuubaa moom la àdduna sippi xaar ngir mën koo dund. Waaye noonu murid yi daa mel ne jékkaguñ ci xam ko, waxuma la nag di ko jox keneen. Waaye xëy na dayira yi ak dox bi xëy na loolu mën naa dem ba àgg foofa. Kon loolu laa doon Moo doon waxtaan wi. Ñaareel bi am na loo xam ne sax bëggoon naa cee ñëw, waaye dama xamul dara ci xajam déet, te mooy dama boo masaa jokkoo ak Sëñ Abdu mi, damay wax daara ji fi ñi fi jàngale, Sëñ Taala mi fi nekkoon, Sëñ Baara ñoom ñi, maanaam niñ jàmbare woon ci daara ji ak niñ daa di dimbalee xale yi ci di leen jàngal. Yàlla def tey jii nag bi ma ñëwee ma laaj ko, mu ne ma daara ji daal daanaka maanaam daara amatul daal. Moo tax nag loolu nag moom xam naa ci turu sëñ bi rek dañ leen ñaan maanaam faw daara ji moom ñu taxawalaat ko. Loolu moom mënta ñàkk, daara daa mënta ñàkk, ndax doomi jullit ñi ak murit yi nga xam ne ñoo ne fii, bu ñu leen bàyyee ak école tubaab bi képp mën nañ leen yóbbu ci leneen. Maanaam faw njàng mi ñuy jàng fii ci samedi ak dimanche moom loolu moom mënta ñàkk moom. Te lu mu metti metti rek ak lu mu jafe-jafe ak lu mu kii rek fexe ba di ko amal moom gis naa baax na. Te loolu daa jar di ci soññee kenn ku di ci indi sa njaboot, ndax kan njaboot gi Yàlla la ko dénk te da lay day layoo yow ëllëg ci njaboot gi. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ne yowmal qiyaam nit ki danañ ko lijjanti ba léppam jag, ba mu war a tàbbi àjjana, ba mu dem bay tàbbi àjjana, ñu ne ko ay taxawal, waqifuhum waqifuhum innahum mas'uluna. Ñu ne ko taxawal, bu taxawee ñu laaj ko sa njaboot gi ci maanaam noo defoon ak ñoom, ndax jàngaloon nga leen, ndax yaroon nga leen yarum lislaam. Ndax njaboot gi suñu borom dafa am loo xam ne dana ko sant ci ñoom. Loolu la ci jiitu mooy wutal leen ndey ju baax ak tur wu baax, te yar leen itam ci diine. Dinaa nettali loo xam ne lu bare bat la. Seydina Omar ibnul Xattaab dafa am waa joo xam ni dafa duma baayam, waaw, baay bi ñëw boole ko Seydina Omar. Seydina Omar woo xale bi tàmbali dal ci kawam, yow sëñ bi sa baay noo koy duma nangam nangam, tàmbali ko yedd. Xale bi ne ko bala nga may yedd da nga may laaj ba noppi sama digg ak moom, ndax xëy na man dog naa ko, waaye moom sama baay bi moom ma njëkk a dog. Seydina Omar ne ko nu mu demee, mu ne ko fi mu tàmbalee mooy dama wutal maanaam ndey joo xam ni maanaam daa seet ki gën a sàggan ci dëkk bi, gën a doy waar, mu dem jël ko soxna. Nga xam ne fi ne nee na ku ma waxal ñaari baat rek mu wax ma ay baat yoo xam ne kenn du ko mën a dégg. Foofu la tàmbalee man. Ñaareel bi itam bi ma juddoo wutaluma tur bu baax, gunóor boobu nga xam day bërëng ay kii yooyu la ma tuddee. Ñetteel ba itam dama doon sàmmloo, maanaam fi ne moom jàngalu ma deful ma dara, dama doon sàmmloo ba nii ma toll nii. Seydina Omar ne baay bi xale bi wax na dëgg, moom bu fekkee ne dog nga dog na la itam yow yaa ko njëkk a dog, ndax ñett yooyu daa war nit ki faggul ko doomam, mooy wutal ko tur bu baax, ginnaaw bu mu ko wutalee ndey ju baax. Ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi, maanaam doom ju baax ci ndey ju baax lay mën a amee. Ndey ju baax nag yonente bi waxoon na ne mooy man tardawna xuluqahu wa diinahu, koo xam ni dangaa rafet, maanaam jikkoom daa rafet ak diineem. Diine yi kese maanaam doyut, faw jikko mun ci ñàkk, ndax jikko moom diine koy jur. Waaye ñaar yooyu fi ne ñooy ànd. Nit ki maanaam diine kaw ni fekk jikkoom rafetul. Jikko nag mooy mbir mi. Borom Daaru Muxti mu baax ma dara wax ne man ñaar lay ñaan Yàlla, te mooy diine ak ngor. Nee na bu ci benn naree manqué nay diine ji, waaye ne ngor moom mënuma ko ñàkk, ndax dafa am yoo xam ne diine nangu na ko te ngor nangu ko. Fi ne sa xaritu benn bakkan bàyyi soxna, xam nga diine may na la nga jël ko, waaye ngor moo la ko mayut. Ngor nag moo jëmmal mboolem xeeti jikko yu rafet yi. Loolu la daa wax. Moo tax foofu la nit ki di tàmbalee, mooy wut soxna soo xam ne jikkoom day rafet. Bu dee soxna itam mu tànn borom kër boo xam ne moom it jikkoom day rafet, dégg nga, ak am diine itam. Kookee njaboot gu ci juddoo Yàlla mën a caa def tawfeex. Ginnaaw ba njaboot gi juddoo itam mu di leen nàmpatal ci lii nu ne, mooy ak taalibe ak diine ak lislaam, te bañ a tàyyi. Xam nga suñu borom wax ne waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha, maanaam da nga koy digle te bañ a tàyyi, bañ a ndax gone neexut a bijjanti, rawatina seen réew yi. Waaye gis nañ ñoo xam ni ñi ngi fi yar ay gone di leen jàngal. Barki dem rek waa Jonowaay yi nga xam ne ñoo tax ñu ñëw ci réew mi, Maanaam ñoo nu fi woon. Gis ne tari bi ñu doon tari alxuraan lu mat 100 xale ak nangam tari nañ fa, te ñëpp ci daara ji lañ ne, te samedi ak dimanche képp nag la ñuy jàng. Waaye gaa yi fa ne fexe nañ ba gone yi ñu amanteeg ñoom relation boo xam ni fi ne nee nañ gone yi sax buñ ñëwee léeg-léeg ñoom dañuy def, maanaam dañ leen di mujj génne daara ji ndax duñ bëgg a ñibbi bu ngoon jotee, bu ñibbi jotee. Kon njaboot gi lu mat a taxaw la. Suñu borom wax ne yusikumullahu fi awlaadikum, dafa am lu mu leen dénk fi ne ci njaboot gi. Wax ne itam kullukum raain wa kullukum mas'ulun an raiyatihi. Dégg nga, njaboot gi waroo yem rek ci di leen wëgg, di leen jox ñu lekk ak naan ak luñ sol. Loolu baax na, waaye li ëpp solo mooy seen ruux ak seen xol itam, dégg nga, nga bañ ko fàtte. Te mooy la ma wax, la suñu borom wax ne qu anfusakum wa ahlikum naaran, nga dox seen diggante ak sawara. Am na yoon woo xam ne boo ko ci bàyyee yaa ngi koy seetaan mu jëm sawara, te loolu kenn bëggulu ko doomam, yaakaar naa. Ba tax na gone suñu borom ma yonente bi daa wax ne mi ngi mel ne ndab loo xam ne defagul dara, loo ca def rek moo ca ne. Al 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 ma min mawludin yuladu illa wa yuladu ala alfitra, kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Xale buy doog a juddu dara nekkagul ci moom, mën nga ko defub jullit ni ke mën nga ko defub yéefar, mën nga ko def ab nasaraan, mën nga ko def leneen. Bu dee réew yi nag faw ñu jàng ci école bi, ndax loolu mooy yoon wi. Waaye nag bu ñëwee ci kër gi war nga ci jéem, waaye daayira bi itam war nga ci ànd ak ñoom ñu ci ñëw, ndax ñu xam li nekk, bañ a fàtte suñu bopp. Xam nga noonu dañoo am loo xam ni tubaab yi amuñu ko, dañoo am pas-pas boo xam ni tubaab yi amuñu ko. Tubaab yi diine ji ñu amoon muy diine yi nasaraan, dañoo am ak moom jafe-jafe ba weddi ko, te jotuñoo xamagun suñu diine ji, donte am na ñu bari ci ñoom ñu ngi koy tàmbalee xam. Ndax église bi dafa bari ay yu mu waxoon yoo xam ne dañoo dem ba science weddi ko, ñu far nag weddi église bi, weddi wàlle diine yëpp. Fekk diine yëpp bokku ñoo xam nga am na diine ku mel lislaam ji moom diine ci wér la joo xam ne lépp lu science indi fekk na alquran moom waxoon na ko bu yàgg, da koy dëggal moom, waaye du ko weddi mukk, duñ juyoo mukk. Kon am nañ pas-pas boo xam ne rawatina nag ci biir lislaam it bari na ay école, waaye ñu am ci nag li gën a leer te gën a wër te gën a sell, te mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ak njubam gi. Kon noonu amul leneen luñ jéggaani feneen. Bu dee ci wàllu aada ak cosaan it, ñun dañoo am suñu aada ak cosaan ca réew ma moo xam ni maanaam jëpp ma ne aada gën na ko. Kon nun suñu doom mën naa jël xam-xam, xam-xam moom dëkkul fenn, mën nga ko jëlee ci ku ne, waaye aada ak cosaan ak sa pas-pas loolu moo amul feneen fu ñu koy jëliwaat. Loolu nag xale bi bu dee ñëw ci daayira bi mën na ko gën a xam, waaw, mën na ko gën a xam. Rawatina daayira dinaay wax ne lu am am solo la, ndax day tërbiya nit, day defar nit, day soppi nit. Gone yii nga gis nga xam ne ñu ci bari fii lañ juddoo, ñenn ñi fii lañ yaroo, daayira yi rek moo leen dimbali ak kuréel yi. Bu doon ak ñoom nekk nañ ci leneen. Waaw, bi ñu ñëw la ma sëñ bi nettali koo xam ne nee na moom daa ñëw ci daayira bi, xëy nag du murit te nam ko waxee, waaye waajur yi fexe xamu nu ñu def ba génne ko ci daayira bi, waaye fi ne nee na moom ñoom bu ñu dañ ne woon siiw mu ñëwaat ci daayira bi, ndax ma ngi ci yeneen mbir yoo xam ne maanaam moom neexu leen. Mi ngoog, mi ngoog. Kon te daayira bi moom boo fi ne di nga fàttaliku sa bopp, di nga xam yaay kan, sa pas-pas yi du la réer, te di nga doo fàtte mukk waaja fa Tuuba, ne ko sëñ Moussa Ka waxe, waaje Moussa bul fàtte waaja fa Tuuba, ne bu la fàddoo it na ko say gët ne jàkk, ndem raw na say bët. Waaw, na ko sab xol ne jàkk, ndem raw na say bët. Ba bëggee sab xol ne ko jàkk nag, da ngay ñëw ci dayra yi. Dayra yi foofu saa yoo fi ñëwee sa xel dina jëm ci sëriñ bi. Faaw nga jàng fi xasida, faaw nga dégg fi kàddu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne mooy xasidaam yi nga xam ne mooy kàddoom googee nga xam ne moo nu lëkkaleeg moom. Xam nga sëñ bi daa wax ne murit buy doog a jëblu bi mel ne liir buy doog a juddu, ne liir amul lenn lu mën a jëfandikoo lu may meew mi balle ci wenn ndeyam. Ne ndeyit bu ameem soow day feeñ ci doom ji, ndax sëriñ si dañoo wute. Daal ne nag yéen na ngeen xam ne maay seen ndey, te man ku namp ci man di nga màgg te di nga am doole te di nga am kattan. Waaye nee na ab liir day sax ci ndeyam ba keroog ndeyam feral ko. Bu ko feralee it na moytoo mëq suuf, ndax nee na bu mëqee suuf, bu dee mëq suuf day feebar, te bu feebaree mën naa faatu.
Nee na suuf si nag mooy adduna ak waa adduna. Daat ne ab liir xale bu gisee ndeyam dootu am soxla ci kenn. Bu doxee ba dégg kàddu ndeyam itam fi ne day bàyyi lépp ngir rek jëm ci ndeyam. Kàddu ndeyam jooju nag mooy kàddu xasida yi nga xam ne mënu lëkkale Sëñ Tuubaa, nga xam ne fu ko sunu ruux yi déggee day fàttali ko sunu ndey jooje nga xam ne mooy sunu ndey di sunu baay, ci moom la ñuy sox, mooy sunu cosaan. Moo tax loolu nag boo ko bëggee di dégg da ngay ñëw ci ma dayre bi di ci indi gone yi di leen ci nampatal. Mel na ne guddal naa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Ndax Yàlla.
Laaj bi ñu laaj rek mooy si Ibrahima Kane moom maam Cerno mi tuddee wala déet?
Waaw, moom lañ tuddee borom Daaru Muxti, Cheikh Ibrahim Kane. Waaw, moom lañ tuddee borom Daaru Muxti.
Léegi askan ba tam bii yooyu sëñ bi waxoon noonu la mel ne da bëggoon ko téye, dama laaj man moo ko wax wala déet? Mooy askan da ko bëggoon a téye, mel ni sëñ bi ne kaddu woon na fa, ndax loolu foofu la jógee wala déet?
Waaw.
Sëñ bëggee téye.
Waaw, sëñ bi nu mu tudd?
Sëñ Fallu Kan.
Sëñ Fallu nag moom borom xam-xam la boo xam ne. Waaw, Cheikh Ibrahim Kane al Qadiri moom lañ tuddee borom Daaru Muxti. Moom la ñuy wax Cerno Ibrahim Kane lañ ko daa wax. Cerno Ibrahim Kane moo dëkkoon dëkk bi ñuy wax Maqaam. Maqaam fi ne ci daa bokk ci biir Mauritanie. Moom nag dégg nga buur bu ñuy wax Abdul Bokar, yaakaar naa kan moo ko faat. Moom lañ ko faat ci jàkkam lañ ko fekk faat ko. Waaye boroomu wilaaya la woon, ku mag ab xarit la woon itam, ku Maam Mor Anta Sali fonkoon la. Moom la tuddee Ceerno Ibrahim Kan. Sëñ bi daana nettali itam ne daana fa ñëw. Sëñ Mat Lañ Jóob, sëñ Mat Lañ Jóob Dagana ci Nubzal Mubaaraka nettali na ne sëñ bi wax na ne bis Ceerno Ibrahim Kan moom dafaa ñëw, nee na Maam Mor Anta Sali ganale ko ba muy ñibbi, ñëw ba tolloog néegam moom sëñ bu mag bi. Nee na boobu maa ngi tëju ci biir. Nee na Maam Mor Anta Sali di wax Ceerno Ibrahim ne ko fii de sama doom ju ma am yaakaar ci moom moo fi dëkk, mu bëgg na nga ñaanalal ma ko, ndax moom wuute na gone yépp di ko ci wax. Ceerno Ibrahim nee na ñëw ba ci bunt bi ne ko anam, mu ne ko dama yaakaar daa génn, waaye fii mooy néegam. Nee mu ñëw ba ci bunt bi di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, ba mujj mu ne ko li nga ci bëgg lépp di nga ko am te doo ci am loola naqari. Sëñ bi sax nee na njëkk loolu dama yaakaaroon Maam Mor Anta Sali moom, ndax dama daa teg loo xam ne dama ak di ma teqale ak nit ñi ak léeg-léeg maanaam gone yi bu leen bàyyee ñu nekk seen yitte, moom mu téye ko ci loo xam ne dama jàppoon daal xawma lu tax daal sëñ bi def loolu. Waaye neen keroog laa xam ne ndekete daa am lu ma bëggal rek moo tax. Kooku nag mooy Ceerno Ibrahim Kan. Bu dee bayit yi nga wax itam moom ba tey Xaas Kamara sëñ bi dafaa dem ay yoon yoon. Xaas Kamara itam yeesalal na ko wird al Qadiri, yeesalal na ko. Sëñ Moussa Ka nag moo nettali li ngay wax ni, moo nettali ne am na yoon woo xam da ko téye boobu sëñ bi daa bëggoon a jàll gànnaar. Am na yoon woo xam ne da ko téye, am ñu ne itam da ko bëggoon daal mu toog, maanaam nga xam ne lam doon laaj daal maanaam yombalu ko daal xëy na ci ñi ko ñenn ñi waxee. Waaye lu mën a xew bayit yi moom wax na ni foofu la ko defee. Ad-durru wan nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani.
Xam naa loolu maanaam dama bëgg maanaam mooy koo xam ne fi mu jëm kenn mënu ko fa teree jëm.
Waaw, loolu wér na, loolu wér na.
Ci loolu fulam ko faydaam boobu. Ndax Buuna Njaay dafa am kooku mas wax ne ko moo waxtaan ak benn mag. Buuna ne ko ah sëñ bi de xam naa ne ñu ngi koy jiiñ lu ne, waaye gis naa ne kum yar wala kum jabar boo gisee sa xel dem ci Yàlla.
Ce ndeysaan.
Xaw ma nag lu mu doon.
Ndeysaan.
Loolu nag Ci nu mu ko waxee te lestu am day ñëw ci lestu amul jooju.
ndeysaan. Waaw.
Kii lestu amul.
Waaw, sëñ moom xam nga daa mas di xam li xew, li sëñ Muntaxa mu baax mi wax ne xam li xew moo jafe, waaye sëñ moom daa xam li xew mooy Yàlla rek la mas a dëgmal te mësu ko booleeg dara. Képp ku mas a demit dégg nga boo ko naree gàllankoor ci diggam ak boromam mu ne la fa ñukk moom wuti boromam, moom noonu la doxe. Waaye nag am na loo xam ne am na mooy bu dee ci kilifa yooyu moom Yeesal wird képp la doon def si ñoom, mooy Xaas Kamara ak Babul Cheikh Sidiya, maanaam yeesal képp lañ ko def. Sëñ moom jàpp li ma jàpp Mamour Anta Sali, bu fekkee am na sëriñ, Mamour Anta Sali kon la jàpp woon sëriñ, moo ko njëkk a jox wirdul qaadir. Ginnaaw bi nag ñee yeesal nañ ko wird bi, waaye kenn mës cee doon sëriñam itam, mës cee jaayante kenn itam. Loolu nag am na ñu koy wax xëy na.
Léegi Cheikh Khouya Kounta, Cheikh Khouya boobu li ma Waaw, moom xarit sëñ bi la wala xam nga dafa wax.
Sidi Khouya Kunta. Sidi Khouya Kunta ca mag ña la, xam nga xaritu Mamour Anta Sali la, waaye nag doon ko fonk Sëñ Tuubaa ba def ko xarit. Sëñ bi itam xaritoo ko lool. Fi ne def na bayit yoo xam ne da ci wax waxin yéeme ci ni mu ko jàppe ak ni mu nekkee ab xaritam. Sidi Khouya nag borom moom it ku moom ku cëm gaañe la. Moom teel naa xam sëñ bi moom.
Loolu laa bëgg a wax.
Waaw, mi ngoog benn bis nee na moom Mamour Anta Sali dañoo toog, sëñ bi romb leen, booba li ñuy wax ndaw la. Mu ne Mamour Anta Sali: "Xanaa xamoo ne suñu doom jii de al wilayatul uzma mi ngi ko yanu di dem." Mooy waa mi ngoog.
Laaj yi bëri na nag.
Lu ma ci xam rek.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, Cheikh bayit yooyu nga wax tam ci bayit yooyu gis naa ba léegi tam Cheikh Wanaar Seck dafa mel ni moom la yore Wanaar Seck, waa Seck, sëñ Wanaar Seck.
Waaw.
Yorul wérdu kii ba léegi.
Waaw, sëñ Aliou Seck Wanaar.
Waaw.
Moom sëñ bi wérdu Tijaan wax nañ ne ba moom la ko joxoon. Xëy na it mu joxaat ko leen, ndax sëñ bi xam nga daana jox nit beneen wérdu, ginnaaw mu jox ko nag wérdu Maxuus itam. Waaye mel na ne ba muy jaayante ca gànnaar, mel na ne wérdu Tijaan la ko joxoon. Loolu sax am na ijaasa boo xam ne moom la ko sëñ bi defal, te moom mi ngi fi, ijaasa bi am nañ ko. Waaw, waaye ni ma ko waxee nag, wérdu Tijaan wooye Rasulullahi moo ko jox sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, wax na ne ba mu ñëwee da ko laaj foo jële woon li nga yor, muy lim ay caralo yu gudd. Sëñ bi ne ko: "Man de lii ma lay jox, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci moom moo ma ko jox." Waaw.
Waaw, sëñ bi, bi ñëwaatee Mbàkke dafa gudd nag, bi ñëwaatee Mbàkke ci safar 1302 ak doolo octobre 1884, jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol. Ba mu ñëwee kër Mor Soxna Kan la wàccoon. Sëñ Mor Mbàkke, ñaari sëñ Mor yooyu ndax am na ci xam day amoon ñaari sëñ Mor, ndax loolu mën ngeen ci baax wala déet, ba ci ban la ci daal? Xam nga dañuy wax ne bi mu ñëwee Mbàkke la fa xew yëpp dañu koy nettali sax, ndax méttiw na daal ci mbokk yi bañ dugg foofu boo na du Ndax tax lu daay bi ñu demoon ba yaakaar naa fi ñu toogoon sëñ bi nag, dégg ñu fa woon ñooñu tam, ñooñu ñooy kilifa sëñ bi foofu tam.
Waaw. Li nga wax leeru ci man.
Sëñ bi ñu ñëwee Mbàkke Bawol, parce que dafa gudd nag, waaye dafa mel ni xam nga bi ñu ko dalalee ci kër, am na fu mu ko dalal beneen.
Sëñ Mor Soxna Kan.
Waaw, ñaari Ñaari Mor.
Sëñ Mor Soxna Sekk.
Léegi nag laa mën a ban la ci daloon daal, ndax.
Loolu de xanaa ma gëstuwaat loolu moom teewlu ma ko. Loolu teewlu ma ko. Loolu teewlu ma ko.
Waaw, beneen bi itam xam naa ñu kon ñu léegi ci jëmmam moom naa bàyyi di rek, ndax yi dafa xaw a doy waar sax, waaw, suñu yëf.
Déedéet waay. Ndeysaan.
Ndax moom dafa nekk koo xam ne wax Yàlla, alhamdulilah daal, alhamdulilah, ndax bokk na ci ni nga waxee ci li murit yi ñàkk nekk ak benn bi nga wax léegi. Feebar la ci murit yi ñàkk nekk benn, te moom waxoon na ci bëri mooy biir boobu wax léegi. Léegi nag ndax ñun balaa may dugg foofu sax, yéen seen liggéey, maanaam dama leen di wax ne la sëñ wax ci yéen mooy sa teewaay bi, xanaa dañ ko dafa waroon jiitu. Te mooy wastur xiyaatal ulama wa saalihiina wax joom bi lay jàll ku lay wa duhaa um wa minhum abadan comme ça tabakun fa tastadal hudaa. Kon ñooy wàccee bu yaa ko moom ñoo la koy jox.
Ndax Yàlla.
Ngi saa da nga ñaar ñu tam ñu mel ni kenn dama laaj ñu màggal borom xam Yàlla sëñ bi dana fa innama ijlaalu xaalimil xamid ijlaalu rabbil xamsi bi ma xam na ko mooy li ma wax la si jotaay bi lu tuuti si ñun.
Ndax Yàlla.
Yooyu li si ñun. Bu ko defee tam gan ñi leen sëñ bi waxoon ñoom gan nañ waaye duñ gan, mooy waa Bari Sana yi.
Ndeysaan, waaw.
Sëñ bi da waxoon ne basatul wàcci xayrul xay wàcci marhi xayrul minal xira fa kafe min yaati bihi wa huwa dahiku. Wax leen ba nal day fay muxbir ahdi bi mabitihi abadan.
Sëñ ba dafa waxoon ne ah loolu daal bu fekkee mën nga ñu taawi la ñu ngi am ci gan.
Déet, loolu li nga wax kay leer na, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Ndax beneen bi tam xam naa li may ci dolli mooy di leen gën a ñaanal rek yéen ñu bokk sëñ bi.
Ndeysaan.
Xam ne bi boo xam ne am Israël nasi boobu bay boobu yéen a yoo ko moom, yéen a ko moom. Waaye wax toujours na nag liggéeyal Sëñ Tuubaa fi mu leen mën a yóbbu moom leneen lu dul Sëñ Tuubaa mu leen fa yóbbu.
Ndeysaan ca ndeysaan.
Bu ko defee kon li ngeen nekk muy alxuraan bi, muy di police yëral kitaab yéen a ko moom, di ko mën yëgal mu san di maal amal, maanaam li ngeen nekk lay ñaan mu sax bu leen ci.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Nekk Man ta'allama alxuraan wa allama, moom ci boppam mu ne ana leen xuraanu maa la abi fi xayri mi man kitaabu am jëtu.
Amiin.
Waaw, bu ko defee loolu léegi nag moom ci boppam ngeen baal ma rek, xam ne yëfi tukulóor la.
Ndeysaan ndeysaan.
Ñun Serigne Touba ñàkk gi ñàkk moroom ñun ak fexe nañ ba ñeneen jot ci. Ndax ñàkk gi ñàkk moroom ak li mu nekk xéwal ci ñun, ndax ñun fexe nañ ba ñeneen jot ci.
Waaw, loolu de moom lañ war a def. Maanaam loolu de moom xam naa des na moom, ndax Sëñ Tuubaa moom xéewalug àdduna bépp la. Baabawul Cheikh Sidiya ca gànnaar daa wax ne acheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha haadi alxalaiqa kullaha mawlaaha. Nee na xéewal la goo xam ne suñu borom da ko baaxee jaam ñëpp, te itam mu liggéeyal àdduna sépp, itam liggéeyal jaam ñëpp, moo xam yëg nañ ko wala yëguñ ko. Fi mu ne ci kaw suuf rek mooy ki ëpp lim bind ci li ma xam. Fi ne lim bind ci ay ci xasida ni ay bayit yi xam naa ko ci dajale lu mat 60,000 ak juróom ak nangam, te moom amul lépp. Nga xam ne moom gën jaane wootu 100,000 bayit def na ko. Loolu nag ci kaw suuf ba àdduna soo ba léegi xaw ma ko bind lu toll noonu ci ay bayit, te loolu bokkut ak wesar yi, bokkut ak wesar yi, bokkut ak itam salaatu ala nabi seex tëggin yi mu ci indi, nga xam ne te ay moom loolu ay junni junni tëggin la yoo xam ne ci moom la bàyyi ko. Bokkut ak itam tarixa boppam bii nag nga xam ne tey nun duñ ko seetlu, waaye tarixa sëñ bi du lu yomb de. Tarixa boo doon seet ñi ko am ci kaw suuf, maanaam sa boo doon lim sa baaraam yi bu doo matal. Yi nga gis ñuy tudde ay tarixa yu ci bari ay bànqaas la ci biiru tarixa, waaye jëmmi tarixa moom bariwut. Mu am tarixa boppam boo xam nag daa wuuteeg tarixa yoo ko jiitoon, ndax day tarixa jaamia la mu wax ne haadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamau. Tarixa boo xam ne daa dajale mboolem turuq yépp ci biiram ak masharib yépp. Loolu adduna si war nañ ko xam-xam nga, rawatina lislaam ji mu yeesal ci anam goo xam ni daa dëppoog cosaan la. Xam nga lislaam fi ne nii ni ma koy waxee lu bari bari ginnaaw yonente bi lu bari daa xew, ay mbir yu bari tabbi am yoo xam ne dañ koo génne, mbirum politique dugg yàq lu bare bari ci diine ji. Dégg nga, gis nga xulafaaw yi njëkk yu wuutu yonente bi daanaka ñëpp dañ leen a faat. Seydina Omar ci jàkka ji lañ ko core jeesi, xam nga. Seydina Ousmane moom këram lañ ko caw ay jeesi ba mu sedd guy. Seydina Aliyu moom it ci jàkka ji lañ ko core jeesi, xam nga. Seydina Xasan doom ci xam nga dañ ko posone. Xuseynu moom ak mboolem ñi fi yonente bi bàyyi woon ci njaboot ci benn bis Karbala lañ leen dajale faat leen ñoom ñëpp, dagg seeni bopp de sëñ bi. Te ñi ko doon def ay jullit lañ jàpp seen bopp bokk. Nga xam ne bu du woon ak Zeynul Abidin moom Seydina Ali maanaam ak ñeneen ñaar fi ne ab sëtub yonente bi dootu desati ci kaw suuf. Loolu moo jur nag ay xew-xew bari, ay kuréel juddu, chiites yi juddu, nawaasi bi ñëw, da nga, mu'tasila yi ci wàllu pas-pas ak qadariya ak jabriya ak yeneen i mbir, tax na kuréel bari. Léegi nag Sëñ Tuubaa ñëw nag, suñu borom waajal ko mu yeesalaat diina ji, delloo ko ca fa ko yonente bi bàyyi woon. Lañ ci dugaloon te bokk ci mu génne ko, lañ ci dugaloon génne woon tam bokkoon ci mu dugalaat ko. Diine ju a xam ni daa dëppoo, li lay xam ne moo dëppoo ci seen la mooy daa ànd ak yërmande. Xam nga diine yërmande la. Suñu borom bi mu yebal yonente bi dana ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina. Te fi ne diine moom dafa mujj di niqmatan lil aalamina. Fi ne tey allahu akbar boo ko waxoon ci mbedd mii, maanaam bu soo Yàlla tubaab yëpp danañ daw, te balaa am ñaari minute ñu jàpp si réew. Xam nga loolu sëñ bi maanaam yër loolu, ndax maanaam daa ànd mujj ànd fitna. Xam nga loolu, xam nga bokkut ak dëgg-dëgg diine jëfe yonent bi bàyyi woon. Yonent bi jëm diine jëm fi bàyyi woon yërmande la. Suñu borom wax na ci alxuraan ni kataba ala nafsi rahma, Sëñ Tuubaa nag moo jëmmal yërmande jooju, xam nga. Léegi loolu moom la adduna bi soxla, maanaam lislaam mooy diine ji wér. Waaye fi mu ne nii am na barrage bu dox diggam ak mbooloo mi ak nit ñi, te mooy doxini ak déggin yu yees yi nga xam ne tey daa xajamal diine ji, def ko diine yi, dégg nga, terrorisme ak fitna ak teengal ak taral ak yu deme noonu, ba mujj maanaam gis nga seen réew yi tubaab yi ñoom dañoo bañ diine. Loolu nag diine jañ jàpp ne mooy diine, loolu du diine, xam nga, du dëgg-dëgg diine ji. Diine dëgg-dëgg diine ji mooy njubug Sëñ Tuubaa gi. Loolu nag adduna bi war nañ ko xam. Kon loolu lépp nag bu dajee yooyu yëpp nag fi ne nun maanaam benn murit bu ne dafa waroon nekk ab daaya islamiya boo xam ne day tasaare njubug sëriñ bi, di jàngale diine ci dégginu sëriñ bi. Loolu moo waroon a am, waaye loolu nag alal mahal asaf ni ko arab yi waxee moom amagut. Xëy na nag danañ ci mas a dem, ndax fi ne jataay yi rek firndeel na ko. Fi ne bu ñu toogee nun ñi nga xam ne ñoo jóge woon Sénégal, maanaam noo fi toogaat, waa réew mi xamaguñ li nu ne, yëgaguñ ko itam, te jot na nag ñu yëg ko. Loolu nag fi mu war a jaare, gis naa bind ci la bokk, bind ay téere. Fi ne téere yii nu am ni tubaab yi mënuñu koo xam, maanaam faw ñu bindaleen ñoom seen téere yi bopp yoo xam ne du bokk lii ñu jot a bind ci yoon wi. Loolu moom ab jéego la, ndax fi ne bu ñu traduire rek téere sëñ bi yooyu du tax ñoom ñu mën a am dégg kooku, faw daal ñu bindal leen ñoom. Loolu nag dayre yi ñoo ko war a taxawee, nga xam ne dañuy bind loo xam day xamle yoon wi ak sëriñ bi ak lislaam ji ci dégginu sëriñ bi, dégginu yërmande jooji, di leen ko jàppandalal itam. Dama am bis boo xam ni sama mbokkum tali France dañoo génn ci sedd bi, sedd bu sedd bi, ñu daje gaa yoo xam ne ñu ngi toog yor seen kii, yor seeni téere di joxe, te ay ci jeneen diine lañ ne. Ma ne waa ji ñii de te ñu ngi ci digg mbedd mi de yor seeni téere di xaar ku fi romb ñu mën la jox ab téere ngir bëgg rek maanaam nga liir nga xam dara ci lañ ne bu mën ca ne. Xam nga loolu ñooñu lam leen jaral nun maanaam te ñoom lañ ne wérut, ay caaxaan la, na ma jégal du Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne ay xin bi anna diina inda Allahi islaamuna laa diinu di malaahi. Kon ginnaaw loolu nag ñun ñi nekk ci li wér nag noo waroon a loolu noonu la ko waroon a gën a jaral, waaye xëy na dana ñëwee nag, xëy na sëñ kan bu soobee Yàlla.
Maa ngi jégalu, xam naa laaj bi bëri na, damay yem fii rek ndax itam dafay maanaam coono ñeme coono dafay jur njariñ, te bokk na ci ñeme coono ki nga àndal du sonn, bokkul ak dara ji nag. Kon bu dara tardé rek ci ñun ñi la, ci ñun la, kon ci ñun la mën a.
Ah déet, waaw.
Wax mooy xam nga Yàlla Alxuraan daf ñoo xam ne falaa wa rabbika wala laa yu'minuuna hattaa yuhakkimuuka fiimaa shajara baynahum. Loolu dafa mel ni bu ñu demee ba léegi ñun Sëñ Tuubaa léegi dégg olof rek mooy tax nga xam ko.
Waaw, loolu kay moom.
Loolu tuuti na sëñ bi.
De loolu kay moom kay noonu danoo doxagut ay jéego, maanaam noonu murid yi dañuy dund sëñ bi ak njubug sëñ bi di ko xewloo ci suñ biir, waaye amaguñ yitte maanaam génne ko ci biti. Loolu moom buñ ko sañee wax moom mooy li am, waaye loolu nag du responsabilité bi sëñ si, maanaam ñëpp la, murid yëpp maanaam ñoo am responsabilité, maanaam xam ne Sëñ Tuubaa xéewalug suñu borom la ci jaam ñi, te jaam ñëpp ñu yéene, ñu war leen ko yéene, te buñ leen ko yéene itam ñu war leen fexe ba mu àgg ci seeni loxo, ñu xam ko ci anam gu wér nag te leer. Ndax léeg-léeg it am na ñoo xam ne dañ jéem a tasaare sëñ bi ci anam goo xam ne du wér, loolu mën na indi yeneen jafe-jafe, waaw.
Xam naa fi muy jeexale mooy dama gis dama ci am bu daw yaram na Mbay Géey Mbay, xam nga boobu nit mu nekk Brescia, moo jiite waa Lanta tubaab yi. Ci
Ah, waaw, dégg naa ko, dégg naa ko, waaw.
Dafa am ji seen ji bi.
Waaw.
Nga dafa nekkoon murit.
Waaw.
Dem na Màkka sax ba indil kaamil benn boo xam ne Saliou tubaab bi ñu ko jox. Benn bi mu jox Mbay Géey Mbay moom. Mais benn suur la ñuy dem seeti ko, fekk mu delluwaat ci catholique.
Déet waay, déet waay.
Te dem na Màkka. Loolu nañ xalaat suñu bopp. Xalaat suñu kër Sëñ Tuubaa yi ñuy def ak yëpp baax na, waaye damay wax ne li nga xam ne ñun la suñu biir, ndax am na xam bu ñu ko téye woon nit ñi wan leen li Sëñ Tuubaa wone, ndax tubaab bi sax dañuy wax ne Sëñ Tuubaa bu ñu gis ci mbind gisuñu ko ci murit yi.
Loolu wér na moom.
Waaw, ñoo seete loolu. Am na tubaab américain Robinson moo wax ne Sëñ Tuubaa mooy kenn ki nga xam ne moo indi moo créé société boo xam ne mën na nekk, mën nañ ko nekkal. Waaw, waaye mu ne mu tekki ne malheureusement À qui se destinait n'ont pas compris le message. Maanaam ñun la bëgg a wax, mu ne wax li ci métti mooy ñu ngi ko jox xamuñu ko. Robinson la.
Ah kay déet, am na luñ ci xam sax, am na luñ ci xam sax. Moom kay dana bëgg a sànni xel rek, waaye am na luñ ci xam. Moom li ci ne mooy bu dee ñii dugg ci lislaam moom, li ma seetlu mooy léeg-léeg bu ñëwee noonu suñ culture lañ leen di jox. Loolu ba tey beneen jafe-jafe la. Maanaam nga ñëw ñu solal la bàyyi laat, wutal la maxtu, tam la bëgg a toogloo ci suuf, te jëmmi maanaam liñ ne ni leerul ci yow. Fi ne tey la ñu war a jéem a fexe mooy jàngal la pas-pas bi ak njub gi ak diine ji ak taalibe gi. Bu ko dee nag sa culture bu la neex ñu bàyyi la ak say west ak loolu culture. Xam nga kenn ku ne ñun ñi boo nu bëggoon a soppi fi ne ci suñu culture, xam nga dañuy am yow jafe-jafe. Culture moom lu universel la, loo xam ne kenn ku ne ak sa culture bopp ak sa cosaanu bopp ak say aaday bopp ak sa solini bopp ak ni ngay lekkee ak ni ngay naanee ak ni ngay toogee, loolu moom dañ la koy bàyyee, waaye jox la nag jëmmi njubug sëriñ bi rek. Loolu gis naa moo am solo. Boo gisee sëñ bi fa mu jàngalee ay teggin ci Nahju Qadaa'il Haaj, xam nga la mu fa wax àdduna sépp ko mën a bokk. Loolu nag buñ ci yemoon rek moom wala boog di ko tasaare, ñëpp mën nañ ko dund. Waaye jafe-jafe boobu léeg-léeg bu ki ñëw ci suñ biir dañ la dul jàngal sëriñ bi ak njubam gi, waaye dañ lay dugal bëgg laa jox culture wolof ak aada, te loolu xam nga moom kenn ku ne culture am moo ko gënal bu morom ji, xam nga.
Waaw. Kooku yàq gàllankoor.
Waaw, mi ngoog, mi ngoog.
Léegi xam naa damay gàttal ndax laaj bëri na te dafa am ku bëgg a laaj. Bisimilah, maa ngi jégalu nag bu fekkee wax naa.
Déedéet, ndeysaan.
Maanaam kii boo gisee ba ëppal dafay day koo xam ne wax dëgg Yàlla lépp ci li may wax moom.
Ndeysaan.
Yoo xam lay jóge, du samay wax man. Bëri na lu may wax ci daayira bi, si moom laa koy jëlee.
Ndeysaan.
Bokk na ci honnêteté bu ñuy toogee.
Ndeysaan.
Nga bañ a man bokk ma ci ñooñu. Li nga dégg ci la nga wax ne ci diw laa ko dégg.
Ndeysaan.
Bëri na yu may wax yoo xam ne si moom laa ko dégg. Bëri na loo xam ne lii ma bind yëpp moo ko wax ci.
Ndeysaan, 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 loolu ab soññ la. Ndeysaan.
Waaye ci bëri na yoo xam ne moom moo ko bind. Man li ma wax toujours maanaam Man li ma wax la démb rek, maanaam ku ma gis bëgg Sëñ Tuubaa dinaa xool ci man sama njàngat bopp la nag.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Boo bëggee sëñ moom.
Ndeysaan.
Dinaa koy boole sëñ bi mu wóor na li ki bëgg di sax man nag mënu ma nag nit bëgg sëñ bi, waaye am naa sama kii boo ba xam yow sëñ bi ñor na la te wala sama yooyu bopp la.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, Ndeysaan.
Ok, moom.
Ndeysaan.
Waaye daal moo tax Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amiin, amiin.
Yàlla sàmm la.
Amiin.
Jeexagul sax, waaye damay ñaan rek li nga bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa, Yàlla na Yàlla may.
Amiin, amiin.
Man daal ku bëgg laa te maa ngi yaakaar naa.
Amiin. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Sëriñ bi jotaay bi yàgg na. Ñi jëkk a def mooy tuub ko, waaye ñu sant ko Sëriñ Touba, ndax xeeti jotaay yu mel nii yombut, li muy faral dem bariwul. Su amee benn yoon ci at mi, bala nga ko ñaareel da nga dox kilomètres yi baree bari.
Ndeysaan.
Man nag aw may laaj jamono yoo xamee ne ñuy waxtaane Sëriñ Touba rek, lépp lu newoon sama xel mu war ko war.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moo tax wax dëgg Yàlla awma lu may laaj.
Ndeysaan.
Li ma bëgg a wax rek mooy sunu borom dimbalee ñenn nit ñu mel ne yow sa jëmm ji yaatu ci njabootu sëriñ bi rek, lii ñu doon jàmbat lépp dana saafara. Li tax ma wax kon mooy yoon wi ma mujjee dajeek yow France, am na nituk Yàlla sa xarit la, ba mu ñëw ci jotaay ba àndoon naag lu jege 400 nit, bu ko matut jege na ko. Ñoom ñëpp di nit ñu xonq.
Ndeysaan.
Fanaan ci guddi gi, toog nii ñu toogee di dund Sëñ Tuubaa bu bët set. Dafa mel ne loolu bu ñu ne woon benn, ñaar, ñett, yaakaar naa léegi mbirum sëñ bi yegg fa sori.
Ndeysaan.
Ajjuma ji rek seetaan naa ko Masaalikul Jinaan, ñu jàpp ci loxo muy dugg ci biir jumaa ji, moo gis rek sama xel ci yow la jëkk a dem.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ca jotaayu France ba moom la fa fekk see.
Ndeysaan.
Ànd ak mbooloo mooy mu àndal.
Ndeysaan.
Wax fa wax ju rëy ji fa wax ak dund gi muy dund Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Te bokk ci nit ñu xonq ñi di nitug Yàlla teg ci.
Ndeysaan.
Dafa mel ne kon lii ñuy jàmbat yëpp.
Ndeysaan.
Mbàkke yaa ngi ci yoon wa.
Alhamdulilah.
Buñ ne benn, ñaar, ñett, bala ñoo am 20 nit. Kenn ku nekk lii ngay waxtaane te mooy yaatal sëriñ bi ba adduna bépp xam ko.
Ndeysaan.
Yaakaar naa dañ mas a yegg fu raw foofa sax, ndax benn ci Italie gii rek bañ fiy doog a ñëw, bu la nit ku xonq gisee day samp aw xel.
Ce ndeysaan.
Dem ba ñu am fi kuréel gu tudd seen bopp Muhajirin wal Ansaar, ñoom ñëpp a xonq.
Ndeysaan.
Ay jigéen ki góor di waxtaanee xasida Sëriñ Tuubaa ak sëriñ bi ci boppam. Léeg-léeg sax nga gis ci koo xam ne boo xawee yokkal tuuti da ngay jàpp ne moo la ëpp pas-pas, ndax dana la wóor ne kii li muy wax mooy liy dëgg ci moom, te moo li wér ci moom, te moom daa yoon wi da koo dab képp. Yow nga juddoo ci, say waajur juddoo ci, sa bokk yëpp juddoo ci.
Kon pas-pas yi mat naa yeesalaat, mat naa dëgërlaat. Li nga fi waxtaan lépp nag génnul alxuraan. Kon day firndeel ne sëriñ bi moom la suñu borom moom loo alxuraan doon loo ko. Ndax jóge fii dem ci geneen dund te mooy dund ëllëg, génn ko waxtaan wi moom la dooree, moom la jeex. Waaw, kon dafa mel ne ñaari kulluhum yi, kulluhum yawmal qiyaamati aati fardan wa kullu unaas nad'u bi imaamikum. Ñaan yooyu yépp suñu borom dimbali nañ ci biñ jotee ci sëriñ bi la ci suñu xel dal. Suñu fàgguteef weesuwul xasida ak bëgg Sëñ Tuubaa. Yaakaar naa ak bëgg alxuraan, loolu ku ko yóbbu ci kanamu suñu borom genn jaaxle doo ko am. Kuñ atte ci Sëriñ Tuubaa ëllëg it ne mooy si imaam it, li ma jàpp mooy genn jaaxle doo ko am. Kon suñu borom wàccew naa ñun ci wet googu. Ñu war a laxasaayuwaat, góorgóorluwaat ba lu mel nii bu amee ñu jàppe ko bis bu ne, ndax sa jataay bi day jataay bu am doole ci ay murit, mooy yeesal xoli taalibe yi. Naka jëkk ñu jëkk ña nii nu ko bëggee, noonu lañ ko daan bëggee. Ndax Hansala damuy jaar ci mbedd di wax ne naafaqa Hansala, ba Seydina Abu Bakr wax ne ko li ngay wax loo ci jublu? Mu ne ko damaa xam ne man naafeq la, ndax bu toogee ci sangu bindéef yi muy waxtaan, day mel ne dañu ubbi mulk ak malakoot, ñuy jàkkaar ak leeri suñu borom yi. Buñ fa jógee ba dem ci marché yi di waxtaan ak a jaxasoowaat, mel ni bokkaat ak waa àdduna yi. Mu ne ko nan ginnaaw yonent baa ngi fi, nan dem ba ci kanamam nga wax ko nii nga ko nett. Ñu ànd ba ci kanam yonent bi, mu wax ko ko ni mu waxee. Mu ne yonent bi ne ko Hansala, xanaa xamoo ne jataay yii ngeen di am leen teg man su dëkkul woon da ngeen di dem bay saafoonteeg malaayka di nuyoo ñoom. Loolu Sëñ Muntaxa di junj ne nit ki bu defee li ko war te mel ni mu war a mel, malaayka yi sax du leen def nawle. Te looluy dëkk. Loolu sëñ moom lay junj ne Sëñ Tuubaa ñeewul ku jëkk, ñeewul ku mujj, ñeewul kenn ca boromam. Am na wax jooju nag waxi biir la, waxi saayir la, am na waxi baatin. Mbàkke am na fooy waxee lu naqaree dégg la, waaye ci saayir si képp ku ci jàpp dara te téye ko mu dëgër ci say loxo te wuccoo ko, dana la jëriñ sa ngir gi dund, te da nga tàqale ko lépp lu ñaaw, te da nga daw dëgmal lépp lu baax. Noonu nag sant nañ bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Jox nañ ay kilimat yu bari, doon ñëw di nuyu suñu bokki jullit, di saafoon si suñu bokki taalibe, waaye mu jural nu far xol bu yees.
Ndeysaan.
Ba mel ne dañuy gën a bëgg Serigne Touba.
Alhamdulilah.
Di ko gën di xeeñ tox jataay bi.
Alhamdulilah.
Su ko defee foofu la ñuy daaneel suñu kàddu. Xam ne daal Mbàkke du doon mukk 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 ci jataay bi mel nii. Yàlla suñu borom mi bind seede na suñu melokaan yi, xam na ne jataay yu mel nii duñ ci doyal te dara dawar la ko dul nit ñi jëkk ñi baaxoon nañ lool, kenn mënu leen koo bañal. Ñi fi wàcc ay yonent baax nañ lool, kenn mënu, waaye nag Yàlla suñu borom mi moom xol moo nu tànnal Serigne Touba. Mooy li nga mujj wax, mooy sunu ndey, mooy sunu baay. Ci moom la nàmpataloo bëgg Yàlla. Dama ne Sénégal yi ku bëgg mboox la, maa ngi koy jéglu Mbàkke. Ay xew ak ay xumbin, waaye danoo am gàllankoor, mooy sëriñ bi. Xasida daanu wuutu ci wet googu yëpp. Fii ne doomu aadama dañuy jóge fii ba France ñun di ab tey jii daayira Bolzano am na ñu nekk ci Angleterre di teewe jotaayu xasida. Daje noonu ak yow Monaco ci téere yi ngay wax, ñu traduire ko, nga ànd fa ak doomi Sëñ Muntaxa. Nañ ko yaatal. Daayira Bolzano am na ci buñ traduire allemand, am ci buñ traduire italien, wecc ko nañu ko bu àndaale ko. Kon dafa mel ne xam naa da nga noo yërëm, moo tax dëgg dëgg liggéey bi.
Waaw, ndeysaan.
Waaye yaa ngi ci la la war.
Ndax Yàlla.
Di ko togg te bu ñoree, murit yëpp nañ ko bokk jariñoo.
Alhamdulilah.
Muy njariñal kese. Kon daal amuñu wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Bari na lool, tuuru woon na ci sunu xel. Waaye li ma la wax rek, kàddu gu ma yëkkati du xam-xam.
Ndeysaan.
Yaakaar naa bëgguma xam dara itam.
Ndeysaan.
Lu dul bëgg Sëñ Tuubaa. Ak li mu wax ci wolof yi leer naññ ne ni la war nit ki war a mën a jaar ba am ngërëmal boromam. Laajul jaar ca daara ja, laajul bari xam-xam. Melokaan yi mu indi rek la laaj. Mooy fexe mel ne dongo tarbiya. Woyof toy, nooy nepp, luñ la tegal teg la ko. Boo saa boo xëyee di gën di bëgg Yàlla suñu borom. Topp ci li fi yonent bi andi. Sëriñ bi loolu rek la andi. Jataay ba ba mu koy tas weesuwul woon loolu. Ku fi jàng andi baa ngay xóotal xam-xam, seetal foo ko wëti. Koo xam ne li ma ñoral la ñor nag, ñëwal ànd ak man. Loole nag moo nu jural lii tey. Tey jii nit ki mën naa ne ci daara du fa xamee dara, waaye yar bañ ko fay yar, bu génnee, bu dajee ku jàng, day mel ne ku jàng fa day door a jël àlluba ngir melokaani ki jikko yu rafet ak gore ak mu baax, te kooku nga xam ne tarbiya képp lañ ko def. Kon sëriñ bi lim nu andil moo gën lu dul moom, te kenn mënu ko woon a andil ko dul moom nag. Amul ci kaw suuf Mbàkke. Seen maam lii la nu andil.
Ndeysaan.
Fexee jariñoo. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah.
Macha Allah, macha Allah. Nu mu tudd?
Waaw, sëñ mu Badara, Badara Kan.
Sëñ Badara, macha Allah, macha Allah. Borom baax la kay.
Noonu la ko gëmee.
Dëppoon naa nag jotaay bi yàgg na Mbàkke, waaye
Badara Amar, waaw.
Sëñ bi bari na géej lool, waaye xeebuñu ci dara, géejug muñ.
Ndeysaan.
Ak sant. Dafa mel ne ci jamono yi tumuranke am na ci. Xalilun min ibadi shakura.
Loolu dafa mel ne jamono yi lu yaatu la. Te man li ma jàpp mooy li nit ñi war a jàpp ne ci lañu war a sant suñu borom, sante ko Seexul Xadim, doonul koomu àdduna wala ay bien. Am na lu suñu borom jëmbat ci lu ko jiitu, loo xam ne yooyu yépp loo ci amoon tam gaar la, boo sañoon tàqali ko moom te am loola, te Yàlla ngi ñu koy defaral ci baaxu Cheikh Ahmadou Bamba. Mooy ànd ak sam xel, yor say cër, di jaamu Yàlla, kenn fitnaalu la, am jàmm teg ca ba pare di am xéewal. Waaye dafa mel ne yooyu yëpp romb nañ ko di yóotu loo xam ne ab gàllankoor la bu dox suñu diggante ak sant suñu borom. Ndax man li ma jàpp mooy nit ki bu sappee tànkam te dara méttiwu ko rek, ak sa sant war naa sax dakk ci moom boromam mi nga xam ne moo ko bind. Ndax am na ñu tëdd ci lalu hôpital doon ay milliardaire, te boo leen ne woon tàqalikoo leen ak milliards yi te am ak wér ànd ak seenum xel, ñu nangoo def loolee. Kon wuti milliard am na cant gu war a jiitu loolu, mooy tal gi suñu borom bay doomu aadama mu tal ko te fekke ko, boole ko may ko itam mu am jàmm. Buntu sant lu mu néew néew rek, bëggoon naa Mbàkke nga dimbali nu ci.
Ndeysaan, waaw, ndeysaan.
Gannaaw bi nag sàkku naa ci ñëpp ñu génne addiya Serigne Touba ak lu mën a xew rek, ndax loolu daa baaxoo li dundal suñu diggante ak Serigne Touba.
Def nañ ko, ne ko def nañ ko ba noppi.
Yelwaan ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba.
Def nañ ko.
Kenn ku nekk la am.
Ne ko gaa yëpp làmb nañ, ne ko def nañ ko ba noppi. Ndeysaan, macha Allah, déet, gaa yi yëngu nañ ba noppi. Ndeysaan.
Tey jii lépp lu waay bëgg bu ko ñaan am ko.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Yënguwaat leen, yënguwaat leen, yënguwaat leen.
Ndeysaan, ne ko yëngu nañu, waaw, ndeysaan, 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 macha Allah, ndeysaan, waaw.
Lu bari mu barkeel ko, lu néew mu bareel ko.
Waaw, jërëjëf.
At yaa
Waaw.
Jëmm ji nag moom maam rek moom lay wane fii.
Ndax Yàlla.
Waaw, sët maam Thierno sëñ Mahmoud Mbacke da
Waaw, jërëjëf.
Kenn daju ko.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Maa gis yenn say vidéo.
Waaw.
Mel ne Asie la.
Waaw.
Dëkk boo xam ne ay asiatique ñoo fay nekk.
Waaw.
Bëggoon naa xam nag ñooñu. Ban dëkk lañ. Ak it yan kuréel lañ. Ak ñoom kan mooy seen sëriñ.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Jërëjëf sëñ bi, maanaam wax nga dëgg de, yaakaar naa 2 at ci ginnaaw demoon naa fi ñuy wax Indonésie. Indonésie la. Indonésie ñoom ay jullit lañ. Ñu bëgg lislaam te am ab yar itam, jëmm yu yaru lañ, ndeysaan. Yàlla def na itam daa mel ne jullit ñi foofu la jàppee, ndax la fa ne ci jullit mat na 200 million ak lu topp. Noonu nag bu ñu fa demee dafa am sëriñ boo xam ne ci tariqa Naqshbandiya la bokk, moo nu fa, moom lañ fa gane ji woon, moo nu fa woowoon itam, moo invité. Yàlla def itam nu def nañ fa ab diir. Bi ñu demee itam ndeysaan mu sàkku ci nu am ak jataay ay institut yu bare bari, institut islamique yu bare bari yu fa ne. Moom dafa yor daara joo xam ne mat na 20,000 ñoo fay jàng ci daara ji. Ay maahid yu bari la. Yàlla def ñu dem ci ay bërëb itam ak ay gox yu fasanti ko yoo xam ni ci lépp ci moom la jaaree. Loolu la woon xam naa. Bu dee sëñ bi nag, sëñ Bada moom yow li nga am moo ëpp solo lépp mooy bëgg sëñ Tuubaa. Moom xol bu bëgg sëñ Tuubaa, moom wax ji loolu rek lay firndeel. Cant googu mu wax itam, cant moom ab murit maanaam léppam ci cant la war a dox. Ab murit ab santkat lay war a doon, ndax sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu lépp, moom ab santkat la woon, mësta xarab, mësta jàmbat. Laka bila shikaayatin minni shukur. Waaw, maanaam moom gis nga mooy ki gën a tooñ ci kaw suuf moom mooy sëñ Tuubaa. Maanaam lu ne teg nañ ko ko, ndax jëmm joo xam ne 33 at ci sa dund dañ la ko téye ci ak tooñ, loolu mësta, yaakaar naa mësuñu ko tooñ kenn moom. Waaw, waaye moom dalaa wax ne dama mos ñu tooñ ma, ma muñ, ñu fay ma fayul ma. Loolee ci la nekkoon. Moo tax murit it foofu rek la ne. Murit day ñime muñ, day muñ lépp lu mu gisit mu di ca xool wetu xéewal ga, mu di ci sant Yàlla. Ndax Sëñ Tuubaa foofee lanu woo. Ab murit day sant ci lépp. Ni nga ko waxee, am na xéewal yoo xam ne dalaa jege, nga xam ne yow doo ko jàppee sax xéewal, te mooy xéewal gi gën a rëy. Fi ne mën a gis rek, fi ne dara gënu koy xéewal. Ndax am na ñoo xam ne suñu borom xañ na leen ko, xam nga. Am na ñoo xam ne suñu borom xañ na leen ab dégg, te yow mën ngaa dégg. Am na ñoo xam ne wax jii ngay wax fi ne Maanaam suñu borom xañ na leen ko, mënuñoo wax, nga ne dañuy liyaar te duñ diggante kenn. Te wax ji suñu borom moo la ko yónnee fi ne tey yow defoo lu may bëgg a wax rek, waaye fi ne noo def ba wax mënoo koo expliquer. Fi ne da nga yëg ne bëgg ngaa wax, gis ne yaa ngi wax, gis ne gaa ngi lay dégg, waaye noo def ba wax. Moo tax loolu xéewal la gu la suñu borom di yónnee. Maanaam li ngay dund lépp ay xéewal la. Mi ngi gën a leere ci fi ne bu nelaw, dinaa koy misaal ci nelaw. Fi ne bu guddi jotee doo def lu may tëdd di xaar xéewalug nelaw, di wëlbati koo nga wëlbati ko ba mu yàgg nga yëg ne nekkatoo fi. Boo dalloo ba dalloo ba dalloo nga yëg ne dellusiwaat nga. Fi ne yow xamoo foo dem, ku la fa yóbbu ak man lépp suñu borom moo la yónnee xéewal koo xam. Te nelaw boo ko amutoon 3 fan kenn doo, maanaam doo xam, doo wax lu sotti. Boo amoon 3 fan yoo nelawul rek fi ne tey sa àdduna léppay jaxasoo. Boole koog nag yu yomb yi, lu mel ne ndox mii ngay jëfandikoo fi ne dara gënu koy xéwal, daa yomb rek ci say bët. Waaye fi ne ndox fi ne bu qualité bi gënoon a diis ba comme diw doo ci mën a jël lu bari, xam nga bu gënoon a woyof itam xëy na loo ci jël lu doy. Suñu borom def ko ba mu tolloo ak sa dund mu yomb ci yow. Te boo ñàkkoon ndox fi ne 3 fan ba tey moom it fi ne daanaka sa yitte jëpp muy wuti ko, ndax lu bari da ci aju. Waxuma la naan gi nga ci naan, waaye setal gi muy setal soo yaram ak lu baree bari loo xam ni mooy tax nga mën a maanaam nekk ci biir nit ñi. Yooyu yëpp xéwal la. Rawatina nag ba nga juddoo ba jamono ji boo seetantale da nga gis xéwal yu bari yoo xam ne suñu borom dala koy xéwalee. Maanaam suñu borom mosulaa bàyyi, mooy ki nga xam du la bàyyi ba mukk itam, bu la ñëpp bàyyee itam moom ngay dese. Moo tax kooku ku mat di bàyyi xel la. Sëñ Tuubaa nag ci cant googu lanu sóob, maanaam jëmmi Sëñ Tuubaa ji ci biir xéwal yooyu la bokk. Ànd ak Sëñ Tuubaa xéwal la, ndax du ku bëgg ànd ak moom ànd ak moom, du ku bëgg a doon murit doon murit. Sëñ Tuubaa daana wax loo xam ne xëy na foofu lay jeexale. Sëñ Moodu Rasid Njaay nettali na ko ne sëñ bi nee na yow ma alastu bi rabbikum boobee, nee na suñ borom bëgg gi mu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax nee na mu déy ko ci suuf ne ko yow bu ma waxee rek gaawal tontu, ndax ki njëkk a tontu kooku lay tànn, kooku lay jiital. Xam nga loolu moo la xamal ne la Cheikh Xaat daa wax, nee na jàmbaar amul ku ñu dimbali. Waaw, nee na Rasulullah itam bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa moo tax mu dee ko ci suuf ne ko yow it bu ma tontoo rek na nga gaaw daal di. Nee na bu suñu borom wax laajee nag alastu bi rabbikum, nee na yonent bi njëkk a tontu, moo tax suñu borom def ko muy ngën ji mbindéef jiital ko. Ambiyaaw yi tontu, nee na Sëñ Tuubaa itam njëkk a tontu ci gaañ yi. Nee na bi noppee nag suñu borom wax yonent bi ne ko ginnaaw yow yaa njëkkoon a tontu, man ngaa da ngay tànn sa ñooñ, sa waa kër, sa njaboot, ñi nga xam ne ñoom ngay àndal. Nee na foofee la tànn mboolem ñi nga xam ne ñoo war a ànd ak moom ci ay jullit. Nee na yonente yi tànn. Sëñ Tuubaa nee na ñëpp jàpp ne damay dem ca ñi kenn tànnut ma tànn fa, nee na ma dugg ci biir li Rasuul lay tànn ma tànnaat ci. Moo tax daa wax ne yéen xiyaarul min xiyaar ngeen, ay tànneef ngeen ci biir ay tànneef. Loolu nag maanaam xéewal gënu koo rëy, mooy bokk ci sëriñ bi ak ànd ak moom. Fi ne day gis ku nekk biir Tuubaa te bokk ci fi ne yàgg-yàgg day dem, gis ku nekk fu sori nii mu wax ne na tubaab yi xonq yooyu muy wax ak feneen ak feneen, nga gis maanaam ñu ñëw. Sëñ bi dëkk bi mu wax nii benn fa demee Indonésie, Yàlla def ñoom keroog lañ njëkk a dégg tur Sëñ Tuubaa bi. Waaye Yàlla def na bayit booy bu ñuy waxtaan bayit yi nga indi nii, maanaam boo noppee daanaka maa ngi koy nettalee jataay bi, daanaka dañ lay dimbali ba nga mën cee génne, ndax ñoom ñëpp dañuy bëgg a am xasida gi, bëgg laa laaj kooku mooy kan, fu mu nekk, ndax mi ngi dund, ndax dundut, fu nga xam ne ñoom dañ koy dégg rek daal di koy bëgg. Xam nga ñooñu fi ne am na ñëpp cër xam nga ci sëñ bi, te Sëñ Tuubaa képp koo xam ne bëgg nga ko rek fi ne loolu mooy ab cër ci nekk ànd ak moom ak nekk murit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaw, bisimilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, waxtaan wi am na solo lool, leer na nañ, yal nañ ko Yàlla déglu.
Amiin.
Ñu jëfee ko. Li nga doon wax nag si daara ji moom dañ koy sàkku rek si mbokku taalibe yi. Sëñ Talla moom suñ ko fexee ba amaat ko rek njariñ la ci ñun ñëpp. Moom dañ ci doon jàpp rek noonu. Waaye tamit xale yi su ñëwee ñu xam liñ xam tuuti, ñu xam ñu doole ci xam rek. Waaye moom sëñ Talla moom.
Ñoom kay na daal di ñëw rek, na daal di ñëw.
Loolu nag foog mag ñi campagne ko.
Ah ba déet jarut.
Dox ci ay jéego ba mu ñëw.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ndax daara ji li ñuy jariñ dafa xaw a kii rek, waaye jariñ ndax ñi jiite kuréel gi Ñoom ci daara ji lañ génnee. Gannaaw bi nag ñoom bi ñuy jàng ci alxuraan, man maa leen daan sos ay bayit. Ba fi nekk nii ñoom ñoo jiite kay kuréel bi.
Ndeysaan.
Ñu bàyyi nag dañ fi nekk, waaye ñoo jiite woon kuréel bi. Ci daara ji lan soqee ko ba mën a taxaw kuréel bi, ba mën a jiite kuréel bi. Kon nag daara ji amoon na njëriñ.
Ndeysaan.
Neen lu xale yi rek ñëpp ci daa jariñu. Mag ak gone ñëpp dañ koo jaarale ci xale yi rek, waaye ñun ñëpp ci daa jariñu.
Ndeysaan.
Waaw, daara ji moom am na mag ñoo xam bari na luñ ci xam loo xam ne ni xamuñu ko woon. Xanaa xale yi dañ koy làqoo ci ñoom rek, waaye daara ji moom ñëpp la amal njariñ.
Ndeysaan.
Ñëpp la amal njariñ.
Ndeysaan.
Waaw.
Ne daal tàmbaliwaat rek moom kay moom bu sëñ Taala ñëwut it moom na leen yebalal wala ñëwut ku ko mën a yor rek. Waaye daara ji moom ëpp naa neenal. Jërëjëf.
Mën na ñaan, mën na ñaan.
Xat bi waaw, bismillah.
Xam naa di la seedeel sax sëñ Abdou bi, ndaxte ci këram ay bokkam ñu la dëkkal.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Seedeel la rek ne jikko bi xam ne moom de wax dëgg mooy jikko taalibe.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Jàpp njàmburam kuy wajjahtu rabbiya wa rabbi wajjaha kulliyati mahal haja.
Sëñ kan loolu
wala al karimul baax yi ñëwul sëñ bi kan la ko ni takrim bil ixfaayi ajaabani maliku wal wa huwa al waasilu hubban lahu wa dara daa unaasiru litul karim wa taaba lil xira.
Wa ataaba lil xira, loolu waxtaan boobu lay doon moom. Loolu kay beneen jotaay lay doon bu soobee Yàlla. Loolu kay sëñ Fallu, beneen jotaay lay doon bu soobee Yàlla.
Xam naa ñu def ñaan rek.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñu indi benn bëy rek kon.
Waaw, ndeysaan, ca ndeysaan.
Ala tawa ale am ko waxee sax. Ndeysaan.
Kuréel benn sëñ bi nga santal ñu bu baax rek, soññal ñu leen.
Ndeysaan, ndeysaan.
Am na solo, am mun ñu fee ñàkk daal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dëgg Yàlla, ni ko sëñ Baara waxe noonu la demee daal.
Ndeysaan.
Nga ñaanal leen daal moom saytaane ba am ci yoon.
Bu soobee Yàlla, amiin yaa rabbal alamin.
Incha Allah.
Amiin, amiin.
Kon ñuy jël benn béy rek jeexal xëy day mooy mu wax ne ale tawaalifu lati yahtadi isa sa rabbi xayru man faasa bil wahyi.
biha Bil wahyi, ca ndeysaan.
Waaw, ñu ko
Da ngaa bëgg ñu ah. Bu soobee Yàlla, sëñ Fall de yow da nga maa bëgg a kii rek waaye.
Maa ngi déglu.
Maanaam loolu moom li ma ci déggee mooy jëmmi xasida yi moom ñëpp ci mën a jariñu. Alaya tawaalifu allati yahtadi biha ida saa rabbi xayru man faaza bil waxyi, maanaam ku dul ab yonent. Loolu teggi ni sëriñ bi, xam nga maanaam yonent yi, xam nga ñoom ñoo féete kaw lépp, waaye ku dul ñoom rek maanaam mën ngaa jubbantikoo ci xasida yi ak ci taalifi sëriñ bi ak ci mbindum sëriñ bi. Jubbantiku gi nag ay xeet la ne maanaam bi wax ne kullu muridin qad raa, kullu saidin qad raa qasaidi bil ictiqaadi faaza bil xasaidi. Noonu ko wax ne képp koo xam ne teg na ci bët rek te am ci pas-pas rek, faw fi ne dana jariñ. Waaw, loolu nag mbindum sëriñ bi nag lu yaatu la. Loolu moom sëñ Fallu day aaji beneen jataay bu soobee Yàlla. Sëñ Fallu moom xam naa damay ñëwaat beneen jataay rek bu nga xam ne moom, ndax bayit yi nga njëkk a wax ni loolu damaa xam ne buñ ci duggee du dem. Mas naa cee def waxtaan, xam ne damay déglu ko moom. Mas na boo xam ne damay maanaam sëñ bi yi ko suñ borom fayee daanaka lu ci bari da ko leeral ci maanaam diggam ak moom ba mu àgg ci àgguwaay yoo xam ni maanaam kawe na njort. Waaye loolu buñ ci duggee day gën a yaatu, sëñ Fallu. Bu soobee Yàlla nu def ko beneen yoon bu soobee Yàlla.
Ñu ñaan ko chaque année rek.
Waaw, bu soobee Yàlla, insha Allahu taala, insha Allahu taala. Bismillah, bismillah.